Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax, siyaar leen bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Comme niñ koy faral di amale ba safar gi commencé ba nag ni di weeru màgg wi, di weeru ko màggal Touba, niñ koy faral di amale ci waxtu yu mel ni rek, di ko dundal fii ci daara ji, ay waxtaan yu am solo. Tey tombeek 7 fan ci safar gi 1448, di 23 juillet 2026, ñu ñëw ci thème bu am solo, mu nekk la montée de la tendance matérialiste dans les milieux mourides, diagnostic et de la réalité et voie de remède. Ki ñu ko war a amal nag nekk koo xam ne kii bërëb bi miin na ko lool, muy Serigne Fallou Bousso Assane, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy ànd ak ñun saa suñu amee waxtaan wi ci weeru màggal gi wala ci weeru koor wi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu, di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawféex. Ki mu war a feggool jotaay bi war koo moderne nag, bokk ci nga xam ne ñu ngi taxaw commission scientifique bi nekk fii ci daara ji, muy oustaz Nasir Niang. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen ko bàyyiloo xel ngeen mën koo topp fi ñu koy topp ci réseaux sociaux yi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek, dañuy jox modérateur bi oustaz Nasir, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaare yi saaxibul fadila alcheikhu Muhammadinil Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal mboolem njaboot gi, di nuyoo ko ziyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy jëwriñi daara ji. Bu ko defee, comme niñ ko baaxoo defee ci ba weeru safar wi teeroo ba tey, bis bu nekk rek ñi ngi dajee ci barab bi di traité benn thème ci thème yoo xam ne dana soxal diine ji, dana soxal dund gi, waaye dana soxal yoon wi. Tey nag ñu fas yéene indi thème boo xam ne yoon wi lay gën a soxal, muy tughyaanu nazaa al maddiya fi l awsaat al muridiya, tashxiis wa ilaaj. Bu ko defee muy thème bu am solo boo xam ne jàpp naa ne adduna yëpp mën nañ cee jariñu, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo jaayanteeg Cheikhul Xadim mën nañ cee jariñu, mu doon lu ñuy niitoo ci seen adduna, ba bu ñu amoon fu ñu tegoon seen tànk fu dul noona, ñu xam fañ koy teg. Kon incha Allah thème boobu ñu fas yéene ci ànd ak boroom xam-xam bu mag, di ku ñu xam fii ci dëkk bi, di ku ñu xam ci yoon wi, waaye di ku ñu xam ci réew mi, muy boroom xam-xam di yëngutu ci xam-xam, di Serigne Fallou Bousso Hassan. Ci dëkk bii di Touba fi la fekk baax, fi la jàngee. Ba mu jàngee it ba alliwoom yëkkatiku, tukki na dem bitim réew, àggale fa alliwoom, jàng na fa yu baree bari ba am fa ay lijaasa yu kawe kawe kawe. Ginnaaw bi la dellusiwaat fii ci réew mi, ci suufus ay maamam ak i baayam, fas yéene mottali mission ba nga xam ne ay maamam a ko dooroon, muy jàng ak jàngale. Boobaak léegi ñu xam ko mu jiite Al Azhar bii ci nekk ci garage Daaru, ñu gën koo xam ci Excellence. Yaakaar naa tur wa wuyu na boroomam. Mu mel ne daara la joo xam ne sëñ Fallou Bousso ba mu ko jiitee ba léegi, ay ndam rek lañ fay nemmeeku, ay résultats yu kawe lañ fay nemmeeku, waaye ay ndongo yu am niveau yu muy génnee, ñu di leen ventiler ci université yu fasanti ko ci réew mi. Waaye boo xoolee examen yi nga xam ne mooy am ci réew mi, la ko dalee CFEE ba BFEM, bac, bu ci nekk rek école bi da ci am ay résultats yu kawe kawe kawe. Kon mel na ne excellence googu ñu koy woowee, sëñ Fallou Bousso mi liggéey na ci liggéey bu am solo solo. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gën a am ay ndam yu gën a kawe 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 ci at yi di ñëw, incha Allah. Bu ko defee, duñu guddal ci kàddu yi, dañuy fas yéene jox rek al oustaz mu dikk ak ñun ci mawdu bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee teretal tey. Mu fas yéene jaar nag ci manhajiya boo xam ne incha Allah buñ ko digloo, su ñëwee ca ndorteelu waxtaan wi, dinañu wax faqaraat yi nga xam ni fas yéene na koo jàllale, fas yéene na koo doxalee waxtaan wi, incha Allah, ba sama classe gu gi nga xam ne seen xel neexut dinañ mën a comprendre ci nam gën a gaawee. Kon ñi ngi jël kàddu gi di ko jox al oustaz, di ñaan Yàlla mu yenkeewal ko te tàllal aw làmmiñam ba lim bëgg a àggale lépp mu àggale ko, incha Allah. Kon al oustaz, fal tatafaddal mashkuran.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Nazir, ñu ngi lay nuyu, jaarale ci yow nuyoo bu àgg ci mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak ñoom ci jataay bi, jiite ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko suñu borom yàggal ko te mottali ay naalam, waaye jël nuyoo ak ziar teg ko ci jëwriñu barab bi, sëñ Moustapha, mu jottali ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñoo ci war a jot. Di nuyu itam suñu bokk jàngalekat yi nga xam ne ni ñoom lañ séqal jataay bi, di la nuyu, di la ndokkeel ci ni nga lay taaye jataay bi, di ñaan ñaan yi ci def yëpp suñu borom boole ñu ko defal ñu ñëpp. Ni nga ko waxee nag, tomb bi bokk yi waxoon ne bu ñëwee nañ ci génnee gis-gis, mooy li ñuy wax an-nazaatul maddiya, wala boog matérialisme, wala boog yenn melokaan yi nga xam ne nii dafay jëmm ci biir murit gi, ñu jéem koo jàngat, te buñ ca amee lu ñuy ay solution tam jéem ko ca proposé. Kon nag bu ñëwee ak muridiya, te mooy njàngale mi sëñ bi doon jàngale, dañ koy dugal ci biir jubluwaay yi nga xam ne la leen taxoon a jóg ñëpp mooy joyante aw askan, mooy jubbanti. Ñaare nag jubluwaay yu mel noonu foo ko fekk buy sosu day ñëw ngir tontu ci ay yitte ak i bëgg-bëgg yu bari yoo xam ne nii yenn yi dafay jëm ci wàllu yar doomu aadama, defar nit ki, yenn yi jëm ci wàllu jàngale, yenn yi jëm ci wàllu yëg-yëgu biir yi, yoo xam nit ñi dañuy jamonoonte ak moom te gis cee jafe-jafe, ñu jox soxla nag ku leen ca indil ay solution. Loolu mooy waral yenn jubluwaay yu mel ne muridiya ak yeneen yu mel ne moom di sosu ngir ñëw satisfaire bëgg-bëgg yoo xam ne am nañ ko. Moo tax boo ci jël rek da ngay jàpp ne dafa ñëw ngir proposer ay solution ci jamono ñim jamonoonteel, ngir lañ jafe-jafe yi ñu amoon mu teg leen, wan leen ca fan lañ ca war a teg seen tànk. Waaye nag ngir jubluwaay bu mu mën ci doon, orientation bu mën ci doon, ngir mu mën a nekk loo xam day wéy di jariñ àdduna bi jamono ju nekk ak saa su nekk, day nekk loo xam dañ ko war a tabax ci ay principe, ay cëslaay yoo xam ne ni dafay mën a day nooy, day mën di adapté wu ci circonstance yu mu doon wala contexte boo ko mën di dugal, da cay mën a adapté wu. Mooy tax léegi bu jamono soppi ko tam ñu mën a jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, ñu mën a ballulu ci principe yi nga xam ne nii moom jàngale woon na ko démb ak barki démb, ñu mën caa jëlee loo xam ne dana nekk solution ci suñuy jafe-jafe. Loolu nag moom la koy may mooy cëslaay yi ñu koy tabax dafay nekk ay cëslaay yoo xam ne nii dañ koy gën a xàmmee ci li ñuy wax kulliya, mooy dafay général, maanaam dafay làmb, doon dugg ci ay détails, waaye daf lay jox rek principe général bi. Bu ko defee nag détails yi nga mën ko caa natt. Loolu boo xoolee melokaan yooyu da nga koy gis ci njàngale yu mag yépp ci lislaam. Ci misaal, buñ ci ñëwoon, boo doon laaj ci lislaam lan mooy jaamu Yàlla, ibaada, ibaada duñ la wax mooy koor wala mooy julli wala mooy natt asaka wala mel noonu. Dañu laa ne ibaada daal mooy jépp wax wala jépp jëf joo xam ne nii mën naa jariñ nit ñi te lu leen di lor néew ca te lu xaram néew ca, loola boo ca nekkee jàpp ne yaa ngi ci jaamu Yàlla. Nga gis ne principe la bu yaatu, kon nga xam ne kon jamono ji nekk ak saa su nekk mën ngay jaamu Yàlla, kon doo ko xatal. Kon nag lépp looy def te lu baax rek wala nga dugg wax te luy lore néew ca te lu xaram néew ca te mën naa jariñ nit ñi, boobaa jàppal ne boo koy def yaa ngi ci jaamu Yàlla. Kon nga gis ne ibaada bu ñu la ko doon jàng ci lislaam, dañ la koy jàng ci façon bu yaatu boo xam ne jamono ji nekk saa su nekk mën nga caa ballulu ba xam yow naka nga war a defee say jaamu Yàlla. Boo ñëwoon ci njàngaleem sëñ ba tey mu gën ñoo jege, boo xoolee tey sëñ bu ñu di waxtaan ci wàllu xam-xam, danaa ñu rek kullu ilmi bi manaafi'a yafi. Xëy na am na feneen fu wax leneen, waaye fii tam wax na fi lu mel noonu, mooy ne bépp xam-xam boo xam ne nii mën naa indi ay njariñ. Kon sëñ bi tënkuñu ci wàllu xam-xam, néewuñu jàng leen lii, bàyyi leen lii, jàng bàyyi leen lii, waaye daf neen daal lépp lu nga xam mën ngeen koo jàng te mu am njariñ te luy lore néew ca, mën ngeen koo xam-xam boobu mën nañ koo sàkku. Nga gis ne kon développement scientifique bi am, technologie yu bees yi am yépp dañ koy mën a intégré ci biir njàngaleem sëñ bi te du ca wàññi dara. Loolu nag dafay wuuteeg déggin wi nga xam léeg-léeg nit ñi dañ koy am ci déggin njàngaleem sëñ bi. Bëgg laa wax loolu ne al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ daal mooy fiqh, hadis, tawhid, siira ak yu mel noonu. Déedéet, xëy na loolu ca la bokk, waaye nag sëñ bi daf koo tënkaat feneen ci façon boo xam ne nii moo gën a yaatu. Loolu li ñuy jariñ mooy boo ko bëggee tënk rek ci yenn fànn xam-xam, yeneen fànn xam-xam yu bees dafay sosu te ñu war koo mën a jariñoo lool, te boo ñu tënkee foofu danga ñu koy xañ.
Te ku nekk xam na ne science ci jamono ji ñu toll nii dafa bokk ci li mënut a ñàkk, nga xam mënut a ñàkk moom, il faut que dañ koy soxlawoo di ko xam. Soo ma bëggoon tënk rek ne ma xam-xam bu am njariñ mooy li aju ci diine ak yu mel noonu, kon mën naa laa wax ne tey micro bii ma tiim di ci wax, nga xam ne tey ay junni junni doomu aadama ñu ngi toog seen kër, man maa seetaan, léeg-léeg sax ñu mën a jokkalante ak man ay kàddu, ndax da ngay jàpp ne kon xam-xam ba defaru loolu da ngay jàpp ne amul njariñ wala am na njariñ. Fii ñu toog tey fekk taw fekkuñu fi, naaw fekk naaj fekkuñu fi, ngelaw sonaluñ, xam-xam bi ko defar jàpp naa ne kenn mënta wax nag du xam-xam bu am njariñ. Kon kullu ilmin bi manaafi'a yëf yi sëñ bu ko tënkee foofu, ñun tënkuñu ci genn fan gu mel noonu. Léeg-léeg nga gis buñ doon laaj sëñ bi ne ko kan mooy murid saadix, murid saadix du la ko détaillé, danaan la daal murid saadix mooy koo xam ne nii moomu dara waaye dara moomu ko. Moomu dara maanaam mooy lenn lu ci jëfi boppam lu koy mën a tey jëfe dunduk muritam amut, waaye itam leneen du ko moom, mooy alal du ko moom ba tax digganteem ak mën a dund ak muritam. Moom da muy principe boo xam ne ku nekk mën nga caa natt foo situation ba mën ci toll rek, mën nga caa natt ba xam yow àgg nga ci darajay murid saadix wala àggoo ci. Mooy nit koo xam ne ni du alal, du xam-xam, du civilisation mënta tee muy pratiquer ak muritam na ko sëñ bi jàngale woon ci nu yaatu. Kon nga gis ne daal ci tënk xeeti jubluwaay yooyu nga xam dafa ñëw pour joyante askan, seen principe yi ñu leen tabax dafay nekk ay principe yoo xam dafay yaatu, dafay làmb lu bari, dafay am tam nooy goo xam ni tam day feeñ ci fu baree bari. Moo tax bu ñu xoolee ci njàngaleem sëñ bi noonu mu amee flexibilité boobu, maanaam mooy mënees na ko adapté ci situation yu baree bari, mën cee génne ay solution ci jamono ji nekk ak saa su nekk. Loolu nag dañ koy soxlawoo jamono ji nekk, waaye rawat na jamono jii nga xam ne moom ci lañ toll nii. Fi ne nii boo xoolee tey ci liñ war a waxtaane tey, nga gis orientation yi ni mu baree ci wàllu xel ak xalaat, nga gis idéologie ni mu baree, nga gis courant de pensée yi, maanaam tayaar fikri yi ñu commencé tasaaroo, wuute loolu ci biir. Nga gis ñoo xam ay matérialiste pur et dur la ñu doon, maanaam ñoom li ñu gëm daal mooy matière, gëmuñu leneen te sori ca lool. Gis ñoo xam ne ni ay spiritualiste la ñuy doon yu pur et dur yoo xam ne tam dañuy gëm ne daal matière amul njariñ, li am solo mooy ruux ak nangam ak nangam moom la ñu war a dundal, moom it dem ba ëppal ci. Ñenn ñi di la woo ci tasawuf goo xam ne leerul, ñoom ñoo ko wax sax xamuñu dëgg-dëgg lan mooy tasawuf, di la ca woo. Ñenn ñi di la nationalisme mooy xeltu moo xam ne ni dafay dem ba jéggi dayo. Kon fi ne foo xool rek da nga gis xeetu xalaatin ak nosin yoo xam ne ni bari na te di gën di tasaaroo. Boo ca yokkee nag sañ-sañu xalaat, nga xam ne tey li ñuy wax nga am sañ-sañu xalaat, kenn tënkatu la sa xel fu ak sa xalaat fu la neex jëmee ko, kenn dootu la contrôler. Nga yokk ca jokkaloo ni mu yombe léegi, communication ni mu yombe suñu biir, da ngay xam ne kon ci situation bu jaxasoo bu mel noonu, bu ci murit gi fekk gisee boppam, day gis ne mënta ñàkk ñu xool naka la ñu war a mën a jëflanteeg mbooleem xeeti courant yooyu nga xam ne ni mi ngi ñëw ñu jànkonteeg moom, te duñ ca seeyal suñ bopp comme ni yenn yëngu-yëngu yi seeye woon, ndax mu dañoo mëntoon a jàmmarloog seen situation, ñu dem ñoom ba seey far amatuñ. Am na jub maanaam orientation yu baree bari yoo xam ne dafa dem ba jeex tàkk, ndax mëntoon a défier jamono ji mu tollool ak lañ ko doon wan ci xel xalaat mënu ko woon a défier. Loolu boo ci bëggoon a joxe misaal, dañuy wax ci misaal bu yàggul rek ay at ci gannaaw, àdduna bi ñaari pàcc la defoon, ñi nekk ay libéral, ñi nekk ay communiste. Nga gis ne courant communiste bi nga xam ne ñoom ñoo doon jàmmarloog libéralisme, dañoo mënta jàmmarloog ñooñ mbooloo ma. Tey booba faagaagal nañ leen, les communisme kenn waxtaa neetu ko. Kon courant bu ci nekk dafay laaj nga armer sa bopp ngir mën a jàmmarloog yeneen courant yi ba duñ la mën a yóbbaale. Moo tax ñun ci murit gi def naa ne dana laaj nag ñu xool gëstu yan yoon yu efficace ci lañ mën a jaar ba imposer njàngaleem sëñ bi ci àdduna bi. Àdduna boo xam ne nii ñi ci ëpp dool dañoo bëgg mu nekk wenn gisin, wenn gisin boo xam ne daal àdduna benn pôle lay doon, maanaam wenn gisin lay doon, ñoom ñu jël ko imposer ko ñu ci des. Fu mel noonu nag boo fa nekkee, il faut que yow comme am ngay xalaat, gis-gis ak njàngale moo xam da nga koo bëgg a défendre, dafay laaj nga xool nag yan yoon laa war a jaar ba man tam njàng li ma mën a yor, njàng li ma yor ma mën koo wane àddina bi, àddina bépp gis ko. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci nga planifier, nga teg plan bu leer naññ boo xam ne nii da nga koy jàngat njàngat mu xóot, te lépp luy xeeti ay sentiment ak i gis sa bopp ak yu mel noonu nga génne ko ca, waaye nga def li ñuy wax objectivité, te mooy nga jàngat ko njàngat moo xam ne ni dafay tegu ci am xel ak xalaat ak logique bu mat sëkk. Loolu kon def naa ne mooy tax buñ ne dañuy waxtaanee Jeexitalu matérialisme ci dundinu murit yi, lu mel noonu ci lay dugg, ndax dafay courant boo xam ne nii dafa dominer àdduna bi lool léegi, comme nañ ko nar a gisee ci kanam tuuti. Ni nga ko waxee nag, xëy na ngir mbir mi gën a leer, danañ tënk tuuti ci bu ñuy waxtaanee ak murit, murit saadax luñ ca jublu. Su ko defee danañ xool tam baatu courant lan lay tekki, waaye courant de pensée yi itam danañ jël yenn, danañ jël matérialisme, jël spiritualisme, jël yeneen yoo xam tam dañ koy comparer ngir mën a gën a mën a dégg leeral mbir mi. Bu ko def bu ñu noppee nag ci cëppaandu waxtaan ya, danañ xool yooyu naka la jeexitale ci suñu déggin ci njàngaleem sëñ bi, waaye itam yan solution lañ jàpp ne bu ñu ko defee danañ ci mën a génn incha allah. Xëy na loolu mooy doon tënku waxtaan. Kon tomb bi njëkk mooy bu ñu ne iraada saadix, ndax dañ ne murit gi la ñuy waxtaane ak jeexitalu matérialisme ci biir murit gi. Baatu murit kon bu ñu koy delloo ci iraada mooy nammeel, iraada mooy volonté wala nammeel. Bu ñu ko waxee nag mooy nit ki am maanaam ak dogg gu mat sëkk, waaye nag dogg gu tegu cim xel ngir ne danaa def nangam sàngam. Kon balañ ko mën a tudde iraada, day fekk yow mi ci dogg te namm koo def nga teg ko ci am xel mu mat sëkk. Waaye la nga nangoo, la nga dogu te nangoo ne yaa ngi koy def te tegoo ko cim xel, loolu duñ ko tuddee iraada. Kon dafay nekk nga am jubluwaay bu mat sëkk ci jooxe jëf juñ xam, waaye itam ànd ak nag nga am ci conscience mat sëkk ci la ngay def. Loolu nag boo ko gisee kon dafay laaj ci yow la ngay nam ma def, war ngaa xam loo ci jublu, lu tax nga bëgg koo def. War ngaa xam it yan jumtukaay ngay jëfandikoo ngir la nga jublu nga mën koo am. Kon loolu mënta ñàkk ci képp koo xam yaa ngi namm dara, mooy nga xam li ngay namm lu mu doon, waaye itam fan nga ci jubloo àgg ak yan jumtukaay nga jàpp ne boo ko jëfandikoo mën na laa yóbbu fa nga àgg. Moo tax bu sëñ bi ne ab murit mooy koo xam daal foo ko fekk lenn dong lu jublu, mooy am ngërëmul boroom, foo ko fekk ci loolu dong lu jublu. Kon da ngay daal jàpp ne kon man su ma nee iraada saadix wala boog murit gi laay waxtaane, mooy koo xam ne nii kon jubluwaayam bépp weesuwul am ngërëmul Yàlla. Waaye nag ngërëmul Yàlla yooyu kon yan jumtukaay laa mën a jaar ba am ko? Sëñ bi tënkalaat la ko ci ñetti was. Bu doon cin ñun la ñetti was la ko defal, teg ci cin li am lu mu te al ilmu naafi, xam-xam gi, ak amalu saalih, adabul mardi. Ñett yooyu waxtaan nañ ko ay yoon yoon. Mooy xam-xam bi lay teg ci yoon, waaye itam jëf ju baax ji tegu ci xam, ànd ak nag jëfin wu rafet, te mooy ay teggin yu ñu gërëm. Feneen boo feneen mu tënkalaat la ko ne la maanaam ponk yoon wi ñett la ba tey, mu ne mooy ngëm Yàlla gu tegu ci wéetal ko, waaye itam lislaam ju tegu ci xam attey fiq te di ko maanaam xam attey jaamu Yàlla ak nañ koy jaamoo, waaye itam lixsaan te mooy tasawuf gu tegu ci foo toll ci mel ne yaa ngi gis sunu borom, mel ne da ngaa jàkkaarloog sunu borom, doon te yow jàkkaarloo moom te xam ne moom mi ngi lay gis. Kon loolu boo ko tënkee rek mooy jumtukaay yi nga xam ci ngay jaar ba mën a àgg ci am ngërëmul sunu borom, ni ko sëñ bi jàngale ci ay mbindam. Kon nag dafay nekk lu fondamental ci nit ku nekk ci boroom xel, mooy ne jàpp nañu boroom xel dëgg-dëgg wërta jublu ci dara te xamul la muy jublu la ca biir, la ko làmb ca biir ak la muy séentu ci moom. Loolu moom defe nañu boroom xel mu nekk war na koo xam. Loolu nag booy xool léeg-léeg dafay manqué ci sunu biir, surtout rawat na jamono ñu toll nii ci biir murit gi. Fi mu nekk nii nit ñi bëgg nañ sëñ bi lool, kenn loolu kenn werantu ko. Ku nekk xam na ne ndaw ñi moom kenn gën leen a bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nag ñu néew ñoo ko ci xam. Xam gi mooy manqué. Kon nag bëgg gi mi ngi fi, waaye xam gi mooy manqué. Nit nag léeg-léeg bu bëggee mbir te xamu ko, mën nañ ko caa nax, wala boog ñu wane ko ko wanin woo xam ne ni bokkut ak la mu bëggoon moom. Fi mu ne tey man ci misaal, su fekkoon damaa soxla portable nii rek, dem ci marché bi di ko jënd, xaw ma dara ci portable, bëgg gi ma ko bëgg, nit mën na maa jaay portable boo xam la ma koy jaay bokkut ak ba ma bëggoon, te fekk na sama bëgg moom lay jëfandikoo ba man maa jaar foofu wan ma loo xam bokkut ak la ma bëggoon. Moo tax li ngay bëgg nga xam ko dafay am solo. Moo tax kon xam dëgg-dëgg lan mooy murid gi ak fan la jëm ak yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo, loolu képp kuy sóobu ci murid gi dafa war a doon loo xam. Kon jàppal ne murid weesuwul xeetu yarin, yarin woo xam day defar doomu aadama, tàmbale ko ci defar yaram yi ba mu mel ni mu war a mel, waaye defar ruux gi ba mu mel ni mu war a mel. Muy yoon woo xam ne nii sàgganewul matière, waaye itam nag matière dominé ko, waaye sàgganewul wàllu ruux, waaye itam ruux dominé ko. Kon dafay yoon wu équilibré woo xam ne nii bu ci nekk daf lay jox lam la war a jox ci cër. Moo tax kenn ci mag ñi ba ñuy tagg, ba muy tagg Sëñ Tuubaa, dana moom mooy ki nga xam ne ni moo defar suñuy yaram ba mu mel ni mu war a mel, waaye itam defar suñuy xol, suñuy ruux ba mel ni mu war a mel, ba ko ñu gis xemmeem. Loolu mooy lu équilibré. Te bu ñëwee ci tasawuf daañu gis ne ña jiitu woon sëñ doon jàngale tasawuf, équilibre ba bokk na ci li leen manqué woon.
Kon képp kuy sóobu ci yoonu murit, jàppal ne mooy njàngale moo xam ne ni mooy jëmmal lislaam ju set wécc, joo xam ne dara kooju ko. Loolu nag boo koy xool day wuute lool murit bi ngay gis wala boog ki ngay gis ci mbedd mi, ñun la kii mooy jëmmal ak murit. Léeg-léeg na muy mel day wuute lool ak lii ñu wax ne moom la sëñ bi jàngale ci ay téereem. Waaye nag mi ngi mel ne rek jullit yi ak lislaam. Fi mu nekk nii melokaanu jullit yi boo ci doon natt lislaam, mën ngaa dem ba sikki sàkk ci lislaam. Moo tax melokaan yi benn benn ci murit itam boo ci doon bëggee natt murit mën ngaa dem sax ba sikki sàkk ci murit gi, te fekk na maanaam théorie bi ak pratique bi léegi dañuy wuute. Moo tax boo delloo ci discours boo xam Cheikh Amadou Fadil moo ko defoon ci atum 1951, ci maanaam xew-xew bi ñu bëgg a ñëw ni muy màggal gi, ci la ko defee woon. Doon na ca jàngale lan mooy ak murit ak lan moo indi baatu murit. Mu waxoon ca ne xam leen ne yoonu murit mooy yoonu sunna wa nga xam ne nii ña sellaloon seen diine démb ak bërki démb ba lislaam sosoo ba léegi, yoon woowee ñu jaaroon, nee na yoon woowu rek mooy yoonu murit. Mu ne boo ko doon tënkit, la nga koy tënki mooy jublu ci sunu borom, ànd ak sa lépp te wan gannaaw leneen lu dul moom, wan gannaaw yi lépp loo xam da lay tënk ci àddina ji nga xam ne nii dafa suufe lool. Mu ne loolu rek mooy yoonu murit. Mu ne nag yoon woowu nag ba sunu borom sàkkee jamono ba léegi, jamono ju nekk day indi ñoo xam ne nii ñoo koy beesal. Kay indi mu koy beesal nag day nekk imaam ju mat sëkk, bokk ci boroom xam-xam yi, waaye nekk ci bokk ci wàll yu mag yi. Mu ne nag ki suñu borom yónni woon nag mu war koo beesal jamono ji mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak ñi nga xam dañoo roy ci ak njubam. Moo tax fi mu ne bu kenn génne sa bopp ci liggéey bi, képp koo xam ne nii fa sëñ bi rëddoon yaa ngi fay jaar rek, jàppal ne yaa ngi ci biir ngirum tëj, yaa ngi ci biir ngirum beesal moom. Moo tax mu ne nag bi sëñ bi ñëwee nag tàmbali mbeesal gi nag, ña ko toppoon di kuréel gu tuuti taqoog moom, lépp lu mu leen digal ñu di ko def, lépp lu mu leen tere du leen ca séen. Nee na mu leen daan digal ñuy jaamu Yàlla te di ko sellal, daa leen soññ ci xidma, ci liggéey bu coobarew, waaye itam nag daa leen puus ci ak tegginu ak bañ a xool ci su yëf yi suufe yi, waaye du xool ci yëf yu kawe yi. Am jikkoy makaarimul axlaaq, waaye itam am yitte ju kawe, waaye nag mu ànd ak di leen yéege. Nee na nag ñooña nag topp gi ñu ko toppoon, lépp lu mu leen wommat ñu ànd ca ak moom jublu ca, ca lañ jaare woon ba àgg ci nag am dëgg-dëggi wusul, mooy dëgg-dëggi àgg ci suñu borom ak ay barkeem. Ci lañ amee li ñu amee woon nag ay yu xar baax di commencé ak i karamaat di commencé feeñ ci seeni mbir. Bi nit ñi gisee lañ gis ci ñoom nag ci ay melokaan yoo xam yu leen neex lañ, ñu commencé tasaaroo nag. Ci la yoon yi commencé tasaaroo, ñu leen di tudde ay murit. Ba bu ñu nee murit rek ñëpp defe ne Sëñ Tuubaa daa sos yoon wu bees, waaye nee na yoon woowu rek mooy yoon wi nga xam ne nii ahlu sunna wala boog ña doon dund sunna dem ak barki dem ci lañ jaaroon. Loolu da nga cey mën a dégg rek mooy, te dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, mooy sëñ bi ñi mu njëkk a defar, da leen defar bañ mel nañ war a mel rek, mu placé leen ci biir réew mi. Ñooñu seen melokaan moo doon xëcc nit ñi, waaye du woon lu ñuy propagande wala lu ñuy wër di woote wala ñu, waaye da ngay mel ni nga war a mel rek, toog fi nga toog, ay nit di la gis, xemmeem gi ñu lay xemmeem moo leen indi ci lu mel noonu. Kon loolu rek mooy murit gi bu ñu ko bëggoon a tënk. Kon nag nit ki ciy dugg daf koo war a xam. Ñàkk guñ koy ñàkk xam nag léeg-léegi moo tax nattukaay yi ñu ci am di wuute ak nattukaay yi nga xam ne moom lañu amoon démb ak démb, niñ ko nar a gisee ci kanam tuuti. Kon buñ ko booleeg tayaarat fikriya, tayaarat fikriya, tayaar baat xëy na baatu arab la, waaye mooy li ñuy wax ay courant, courant de pensée. Courant nag dafa bari ay teg ay déggin ci làkk. Léeg-léeg nga dégg ñu naan courant électrique, mooy courant bi ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg ñu jëfandikoo baatu courant foofu. Ngelaw li sax da nga dégg courant d'air, maanaam ay wàggi ngelaw ñu koy tuddee courant d'air. Am na courant d'eau, mooy ndox géej gi, ay mën na ay courant ci biir. Waaye nag am na ñoo courant de pensée, mooy ay yoonu xalaatin. Xëy na boobu moo ñu ci gën a yitteel tey. Kon lépp loo xam dafay yëngutu di tasaaroo, loolu rek mën nga koo tuddee courant. Lépp loo xam dafay dox di yëngutu ànd ak muy tasaaroo, mën naa dugg ci biir terme courant. Bu dee ci wàllu xalaat, xalaatin nag mooy ay gisiin ak i théorie yoo xam dafay gën a màcc jëm ci wàllu xel ak xalaat, ci wàllum philosophie, yoo xam day àndandoo tënk lënkaloo ba nekk benn unité boo xam ne ni dafay jàppaloo seen biir, am cohérence seen biir. Bu baax ñu mën koo jël nag di ko présenter keneen. Loolu la ñu tuddee xeetu xalaatin wala boog tayaar alfikri. Mu am baat bu mu xaw a dendal tuuti, mooy ñu idéologie. Idéologie moom buñ ko waxee rek mooy maanaam liy lal xalaat yi lal jëf yi nii, loolu ñuy wax idéologie. Maanaam dañu wax nit bépp jëf bu muy jëf Am na xalaat ba ko lal. Xalaat ba ko lal nag, loolu rek mooy idéologie, te loolu nag mooy orienté nit ñi. Loolu mooy idéologie. Xëy na mënees na caa bañ a guddal lool. Kon nag bari guñ bari courant yooyu ak idéologie bari guñ bari, nga xam ne ci jamono ji, te la ko sabab dëgg-dëgg mooy nit ñi kenn tënkatu leen ci wàllu xalaat. Moo tax nag mu tasaaroo bay jeexital nag ci sunu déggin, di feeñ ci sunuy comportement, ci ni ñu dundee bés bu set. Mu am ci biir, ni ma ko waxoon léegi, ay courant yoo xam matérialiste lañ, ay matérialiste lañ, maanaam ñoo xam ne matériel, matière rek lañ gëm. Am ñoo xam ay rationaliste lañ, ñoo xam xel rek lañ gëm. Am sax la ñuy wax ay baatini. Baatini mooy ñi nga xam dañoo gëm ne yëf yi am na biir ak bitti. Ñoom dañ ne li ca biir ga dañuy topp, moom la ñuy dund, dunduñ li ci kaw. Benn benn ci xarakaat suuf yi dañ ko ci gis. Am sax la ñuy wax salafisme. Yëpp ay xeetu xalaatin la yoo xam ne nii bari na lool. Kon biñ ci gën a yitteel tey mooy li ñuy wax matérialisme, courant bi nga xam mooy sukkandiku ci matière, muy orientation philosophique boo xam ne nii moom li koy tënk day gis ne boo doon xool li am dëgg-dëgg, li existe dëgg dëgg dëgg, mooy matière. Matière rek moo am. Lépp loo gis ci àdduna bit, boo ko bëggee jox explication, da nga koy delloo ci matière door koo mën a wutal explication. Mooy nga gëm ne kon loo gis daal, saal ba la ko jur weesuut matière. Xel mi sax ak yëg-yëg yi ñu am sax dañ koy delloo ci matière. Moom gëmuñ ne maanaam xel lu fa nekk la loo xam ne nii cër la boo xam mënoo ko làmb rek, mënoo koo xool gis ko, waaye jëmmi xel ak xalaat ci boppam dañ koy delloo ci matière. Yëg-yëg yëpp dañ koy delloo ci matière. Ñoom loolu lañ gëm. Dañoo gëm ne daal lépp looy firi ci àdduna bi, boo ko bëggee firi, da nga koy tënk ci matière door koo mën a jox explication bu leer. Muy courant boo xam ne nag ci wàllu xalaatin wi ñu dund nii, civilisation occidentale bi ñuy dund, ci lañ ko tabax. Ñu ngi ko tabax ci matérialisme gu wér goo xam ne nii moo leen ci la ñuy tënku. Mu am jeexit nag ji muy bàyyi ci suñuy melokaan ñun. Fi mu nekk nii, nattukaay yépp léegi dañ koo soppi. Lépp léegi ñu ngi koy natte ci matière. Li ñuy wax ruuxaaniya, te mooy lu aju ci wàllu yëg-yëgu biir yi, daanaka amatul wàccuwaay ci terrain bi. Maanaam léegi lépp daal, léegi bu ñuy natt daal, lépp ñu ngi koy natt ci wàllu matière. Fi mu nekk nii tey, bu ñu la doon natt en tant que nit jamono ji ñu toll nii, dootuñ la natt ci wàllu ay jikko ak i melokaan ak i ngëm-ngëm ak yu mel noonu, waaye ñu ngi lay natt ci sa situation, ci wàll liñ mën a làmb di ko daj, di ko xool, di ko gis. Loola ci lañ lay natt. Ci misaal, dañ natt nit ci lim yor ci alal. Alal rek ñu ciy natt nit. Naka la ko dajalee nag amut solo. Boo ko bëggoon a xam, misaal mu gën a jege suñu dund fi mu nekk nii tey, bu njëkk, bu fekkee da ngaa masaan dem ci barab di labat soxna, bokk na ci laaj bi ñu daan njëkk a laaj: fan la bokk? Fan la bokk? Loolu daan nañ ko laaj, waaye boobu mooy laaj bi ñu daan njëkk a laaj: fan la bokk, pour xam cosaan li mën. Léegi boo ñëwee, laaj bi ñu njëkk a laaj mooy li muy liggéey. Kon sa situation financière moom lañ gën a xool ci say melokaan, say cosaan ak yu mel. Loolu nag dafa am lu mu jur lu baree bari loo xam xëy na tomb boppam lay doon. Kon nattukaay nga gis matérialisme ni muy soppee suñ nattukaay yi ñu amoon démb ak barki démb. Fi mu nekk ni tey, murit saadex buñ ko doon natt tey, wala boog ñu bari dañ koy natt, duñ ko natt ci ki tënku dëgg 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 ci la sëñ bi doon jàngale démb ak barki démb. Léeg-léeg nga dégg ñun la: man de ku la nettali, man de sëñ diw wala soxna diw neex na, nee na ma daal moom daa jàpp ne sëñ Tuubaa mi ñuy nettali ren jamono yi moom daa bokkut sëñ Tuubaa moom doon dund. Nga xam tey la sëñ Tuubaa doon jàngale démb ak barki démb, boo ci tënkoo dëgg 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 sax, ñenn ñi dañuy jàpp ne yow sa murid daa des, sa taalibe dafa des, ndax ni ngay dunde. Kon léegi nag noo mënti mel nag, waaye su fekkente ne daal xëy na am nga man-manu def, moom mën nañ laa nangul sag murid saadix. Léegi nag fa la ngay def na fa nga koy jëlee amul solo. Nga gis ne loolu ci nattukaay yi soppiku ci la bokk. Beneen nattukaay bu soppiku fi mu nekk nii, ñun ñii ku ciy nettali sa maam, da nga naan sama maam ba mu demee ci sëñ bi, ba ko sëñ bi defalee ba mu defal ba noppi, ba mu wàññi ko, ba mu laataa àgg seen dëkk, 30 nit jébbul nañ wala 100 nit jébbul nañ. Nattoo ko ci lan? Ban changement comportement la fa jële, ban changement la am ci wàllu ruuxam ak leneen ak leneen, waaye yaa ngi koy natt ci mbooloo ma ko topp. Dafay mel ne kon mag ñi dañ doon dem sëñ bi ngir mu jox leen mbooloo, te xëy na loolu wuute na, loolu du woon nattukaay bi.
Kon waroon nañuy xool ba xam moom mag moom ba mu jógee ci sëñ bi, lan la sëñ bi soppi ci moom ci wàllu yëg-yëgu biiram ak i melokaanam ak i jikkoom, door a ñëw nag ci mbooloo ma ko topp. Waaye daal mbooloo mi la ñuy xool, bu mbooloo ma baree ñu ne liggéeyam nangu nañ ko, xëy na bu mbooloo ma bariwul ñu jàpp ne liggéeyam dañ ko nangul. Kon nga gis ne loolu soppiku, ab soppiku la buy am ci nit ñi. Nga gis ne fi mu nekk nii tey, jamono ji ñu toll nii, buñ doon natt ab sëriñ dëgg-dëgg, dañ koy natt ci mbooloo mu bari. Te pourtant mbooloo mu bari du nattukaay ci nitug Yàlla. Mën ngaa gis nitug Yàlla ku àgg ci Yàlla lool te sax ñaari nit duñ topp ci gannaawam, waaye nag teew koo nekk nitug Yàlla. Mën ngaa gis it mbooloo mu baree bari topp ci nit te kooku wax dëgg Yàlla ab safaan dong la ànd ak ñoom jëm fa. Kon mbooloo mi du ci nattukaay, ndax dañu wax ne xeetu wali Yàlla yi wala boog nitu Yàlla yi mi ngi mel ne rek ay yoon, aw yoon woo jaar. Ci misaal, yoon wi mën naa jëm jumaa ja, yoon wi jëm jumaa ja. Am na yoon woo xam am nay garab, am yoon woo xam amuti garab. Léegi boo jaar ci yoon wi amee garab, da nga gis ay garab. Soo jaar yoon wi am garab, waaye yéen ñëpp nag du tee da ngeen di àgg jumaa ja. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne nii day dem ba àgg te du wane benn karaama, du wane benn xar baax, te teewu ko àgg suñu borom. Gis koo xam tam day wane ay xar baax. Kon mbooloo mi ñuy nattee léeg-léegi du nekk nattukaay ci ab sëriñ. Nga gis ne loolu itam dafay feeñ ci sunuy melokaan. Nga gis ne léeg-léeg itam bu ñuy natt kilifa, dañ koy natt ci kër gam dëkk, ci misaal salon ba nu mel, ba ci portable ba mu yor sax, wala sax woto ba muy war sax, léeg-léeg dañ ciy natt ab sëriñ. Léeg-léeg ñu koy natt ci koo xam ne nii daf lay ubbil bunt bi yëpp, ñaari bunt yëpp, ngay def nu mu la neexe, tem garanté la loo xam moom sax boppam leeru ci boppam bu baax a baax. Nga gis ne yëpp kon nattukaay la yoo xam ne nii matérialisme gu ëpp moo tax moom moo ñu ko jural. Waaye bi ci gën a fés mooy li ñuy tudde xidma. Xidma muy liggéey bu coobareew, te sëñ bi wax ne bokk na ci màndarga murid saada, fan ma ko waxee ci xuqa tubaali abdul murid saada bi xidmati aw bi yu mel noonu. Kon xidma ponk la ci murid gi, waaye laaj nañu xam dëgg-dëgg xidma mooy lan. Ndax ñun fi ne dañu jàpp ne xidma daal nattukaay bi weesuwul nattukaay matière, maanaam koo xam daal kenn mënu ko ca tool ya, wala kenn mënu ko ci chantier bi, wala yu mel noonu daal, wala daal ci liñ mën a doole yi li nga xam doole moo koy def daal, kenn mënu ko ci. Ku nekk xam ne loolu xidma la, ak it xidma la, xidma féetewu kaw sax nag dëgg-dëgg. Waaye am na beneen façon xidma boo xam dañ koo gannaawal, te moo ne bu ñu delloo ci sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, sëñ bi bu nee man day bu leen jàpp ne lenn laa lu dul liggéeyaakaanu yonent bi alayhi salaatu salaam, war na noo laaj ci lan la ko doon liggéeyal. Ndax ku nekk xam ne diggante sëñ bi ak yonent bi ay junni junni at di topp ay téeméer la. Kon demalu ko tool, tabaxu ko lu koy kër wala yu mel noonu, waaye kon am na feneen fu mu ko doon liggéeyee. Xidma boobu war nañ ko gën a bàyyi xel. Te xidma boobu nag mooy xidma ci wàllu ruux, mooy tasaare njàngale mi doon jàngale ak melokaan yi mu doon jàngale, yi mu doon wane, nga di ko tasaare ci biir mbooloo mi. Xidma boobu mat na cee bàyyi xel. Waaye nag ñun matière gu ëpp moo tax léegi xidma nattatuñ ko ci loolu, waaye ñu ngi koy natt rek ci maanaam jëf yi yaram, jëf yi yoo xam ne nii doole moo koy def. Te kon xidma ñaari xaaj lay doon. Am na xidma boo xam ne nii dañ koy def man ko làmb di ko daj di ko xool di gis, ak loo xam xidma boo xam ci wàllu ruux lay doon. Xidma boobu nag la ñu baree bari sàggane. Da nga gis mbokkum taalibe bi moo xam ne nii kenn mënu ko ca tool ba, kenn mënu ko ci sànce bi, kenn mënu ko ci feneen ak feneen, waaye nag ay melokaani ki jikkoom léeg-léegi daf lay jaaxal, comportement am léeg-léegi daf lay jaaxal. Kooku kon ma ngay xidma fële, waaye am na xidma boo xam ne nii daf koo sàggane. Xidma ruux ya boobu nag nga xam ne nii ci la war ñu bare bari ñu war a liggéey fi la xaqiiqa, defe naa ne ci la ñu war a woo bokki taalib yëpp ñu gën cee bàyyi xel. Mooy ku nekk ñun fexe ba defar gi sëñ bi doon def ci nit ñi nga di ko jëmmal ci sa bopp. Mooy nga fexe ba ku la gis nawe ci yow sëñ bi, waaye du xeebe ci yow, wala boog du am lu muy sikki sàkka ci sëñ bi. Loolu nag moo doon dundiinu mag ñi, loolu mooy xidma ruux yi. Dañuy faral di nettali ne Cheikh Amadou Moustapha am na ku mas a ñëw ci moom di ko jàmbat naa yàqu-yàqu yi gis ci nit ñi yu bari daal yoo xam ne nii comme niñ koy jàmbate jamono ji rek. Nee na sëñ Modou Moustapha ne koy dimbale ma, jàppale ma sa bopp rek. Fi ne ku nekk da ngaa war a jàppale sëñ ci sa bopp, say melokaan ak say jikko. Loolu nag mooy xidma ruux ya bi nga xam ne nii ñu baree bari ñun duñ ko bàyyi xel. Kon nga gis ne nattukaay yi foo ci jël rek da ngay gis ni muy soppi ko. Amatuñ nattukaay ci wàllu yëg-yëgu biir, waaye lépp ñu ngi leen di nattee ci maanaam li ñuy làmb di ko rek di ko xool di ko gis. Loolu la ñu aliénation. Aliénation mooy Maanaam la nga doon natt démb ak barki démb, ñu soppi, dindi ko, rocc ko, defal la fa yeneen nattukaay yoo xam ne soom nattukaay bopp lay doon. Fi ne boo ko bëggoon a tënk rek, da nga naan ci misaal tey man léeg-léeg mënoon naay dem di seeti nit koo xam ne ci misaal sama xarit la, dafa yor oto daal. Fi mu ne su ma ñëwee ci kër gi gisuma oto bi gaa, dama naan sawaay néew fi. Léegi yaa ngi jaawale nit akub oto. Comme oto bu néew fi daal, nit ko du fee nekk. Léegi da ngay nga gis ne kon nit ki yaa ngi koy natt ci oto bi. Léeg-léeg nit ñi da nga naan la borom oto bu nangam bi, borom oto bu weex wala oto bu tuuti wala yu mel noonu, dootuñu wax sa jëmm maanaam daal. Loolu nag mooy aliénation bi nga xam ne nii moom la ñuy dund tem jeexital ci murit gi lool. Xëy na moo tax ñu indi waxtaan yu mel nii. Xëy na bu ñëwee ci kanam te dañ xool ba xam naka la ñu war a mën a jëflante ak yu mel noonu. Beneen courant bi nga xam ne moo ñëw contre boobu nag, xëy na mooy li ñuy wax tayaar ruux yi, boo xam ne wàllu ruux, wàllu spirituel ci lay gën a fés. Ndax dañuy wax ne lu mu mënti doon rek, bu demee ba jéggi dayoo dafay soppi ko ab safaanam. Moo tax fi loo puus ba mu jéggi dayoo rek day mujj nekk ab safaanam. Moo tax ñu war a xeex ak ëppal, extrémisme. Ñaari mooy jur safaanub la nga doon def, loolu lay jur. Moo tax bañ demee ba matérialisme dominé lool lool lool, da ngay gis ni dañuy wàññikuwaat, jubluwaat ci wàllu ruuxaaniya, waaye léeg-léeg ñu dem ci ba ëppal ci lool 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 te duñ ko mën a maîtriser. Moo tax li ñuy wax ruuxaani mooy spiritualisme, moom it lu fi yàgg la. Mooy jubluwaay boo xam ne ni dafay saxal ne ruux moo féete kaw matière, donte nag mën nañ koy jëfandikoo ci weneen jëfandikoo boo xam ne ni da ngay gis moom it niñ koy jaxasee léeg-léeg. Da ngay gis nit ñu koy waxtaanee ba mu yàgg, nga gis ñu bëgg caa dugal ay seytaane, jinneeg yu mel noonu, lépp du bëgg a dugg ci xaalamul arwaax, te fekk na ruux yi wuute na foofu. Léeg-léeg sax gis ay naan yoo xeetu naan yoo bu ñu koy naan dañ cey yokk baatu ruux ngir mën ko wayefal yu mel noonu. Dañ ci loolu wuute naag ruuxaane gi ñu waxtaane ñun. Kon bu ñuy wax spiritualisme ci yoon ci l'islam, mooy système la boo xam ne ni dañ ciy yar nit mu sukkandiku ci gëm goo xam ne ni dafay jubloo setal bakkanu nit ki, waaye itam dundal ruuxam ci sopp sunu borom ak di ko gën a jege, ak yéeg yéeg goo xam ne ni yaa ngi koy jaar ci ay jikko ak jaamu Yàlla yoo xam da nga koy def ci biir ak ci biti. Kon ruuxaan yi foofu tekkiwul rek ay culte ak yoo xam dañ koy def nii, ay sha'air ak yu mel noonu, déedéet. Loolu du xëy na mën na laa dim war ruux, waaye lu fekk fi la xaqiiqa du ruuxaan yi dëgg rek bi tax ñuy waxtaan, du loolu. Moo tax mën ngaa gis koo xam ne fi mu nekk nii kenn dàq koo julli, kenn dàq koo wor wala yu mel noonu, waaye nag ruuxaan yam sifr, maanaam dara doxu ca, ndax leneen la loo xam ne nii moo koy manqué. Moo tax ruuxaane gi ñu waxtaane fii dafay équilibre diggante jëf ji ñuy làmb di ko daj ak xol boo xam dafay occupé wu fu mu toll ci boroomam. Bokkut ak li ñuy tuddee dëddu gi ñu xam ñun, dëddu gi nga xam ne léeg-léeg day mel ne da ngaa won àdduna gannaaw, te fekk ne àdduna bi suñu borom daf lay indi, daf la fay indi, teg la mission. Mission bi mu la def mooy lan? Na nga ma def, na nga ma dundalal suuf si. Bu fekkee Yàlla dafa laa wàcc ne dundalal ma suuf si, nga ñëw ne man damay won gannaaw suuf si, kon da ngaa faillir sa mission. Sa mission dafa échec, parce que léegi la Yàlla doon def la ci kaw suuf defoo. Kon dëdd gi ñu waxtaan ñun mbirum xol la, mbirum biir la. Moo tax Alxuraan sax di wax naan léeg-léeg nga gis koo xam ne nii la muy wax da lay yéem lool, te boo demee ci xol ba boo fekk dara lu dul àddina. Kon ruuxaane gi ñuy waxtaane fii, ñàkk guñ koy ñàkk a dégg léeg-léeg mooy moo tax ñu koy jaxaseeg yu baree bari. Kon mu ngi sukkandiku ci lu mànd xew ci dunduk biir ak dunduk biti. Tey danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Boo xoolee tey ñi jiitu woon Sëñ Tuubaa doon jàngale tasawuf ci misaal, ñoom tasawuf gi ñu doon jàngale dañ daan defar nit ki biiram ba mu baax lool, waaye yaram wi du mën dara. Loolu ñàkk déséquilibre la, maanaam ñu l'équilibre la, maanaam dañuy defar biir gi ba mel ni mu war a mel, waaye nag loxo yi du mën dara. Kooku la mu koy jural mooy ñaare ñoom ci sarax lañ daan dund, dañ daan lekk ba desal jox leen, sol ba màggat ñu jox leen ak yu mel noonu, ndax amuñ woon kàttan nu mën a liggéey lu ñuy mën a dundal seen bopp. Moo tax Seydina Omar wax nañu ba mu leen fekkee ci jàkka ja, ba mu laajtee ñu ne ko ñii de neeñ dañoo dogg complètement ngir jaamu Yàlla, mu ne ko leen di dundal? Ñu ne ko ñun ñëpp ñoo leen di, mu ne kon yéen ñëpp leen gën. Kon nga gis ne équilibre boobu nga xam ne moo war am ci ruux gi ak ci li ñu lam di ko daj, loolu mooy fi la yëf yi nekk léeg-léeg. Defar googu nag moom la ruuxaan yi moom lay ñëw di ko defar. Kon mi ngi sukkandiku ci raxas biiru nit ki ba mu set ci xeeti jikko yi nga xam ne ni jikko yu melul noonu la, lu mel ne rëy ak kiñaan ak nay ak yu mel noonu. Su noppee wottee ko jikko yi nga xam ne ni moo koy remplacer, lu mel ne woyof, lu mel ne cofeel te Yàlla tax, lu mel ne tabe ak yu mel noonu. Kon nga def ko ñaari étape. Étape bu njëkk mooy taxliya, mooy fi ñuy raxasee nit ki ba mu set. Étape bi ci topp mooy taxliya, mooy fi ñu koy wotteele, fi ñu koy takkaayee jikko yi war remplacer yu mel noonu. Loolu nga gis ne ci suñu milieu murid bi léeg-léegi dañ ciy indi ay yoo xam ne ni léeg-léeg du demee na war a demee, ndax dañuy wax ne la foofu Boo ko defee étape yooyu, maanaam nit ki amul sañ-sañu dugal ci loxoom, maanaam loolu ngay gis noonu, taxliya bi ak taxliya bi, nit du ci dugal loxoom, xalaatam du ci dugg daal, yow saw déggin du ci dugg. Waaye ki ngay takkal, da nga koy takkal loo xam ne nii moom la sharia santaane, moom la njàngale mi santaane, moom nga koy takkal, waaye doon sa xalaati bopp. Ñun nag léeg-léeg dañuy am suñu xalaati bopp, xëy na mën nañu raxas nit ki ba mu set, waaye bu ñu koy def suñu xalaati bopp lañ cey def. Mooy waral fi mu nekk nii léegi danoo àgg ci dëgg-dëgg murit, ndax dañoo séddaloo ay kër sëñ, kër si kër kër kër, bu ko defee ku nekk ak gis ma ngi ci gis, mel ne kon la sëñ bi doon jàngale da ngay dem dem rax loola ma ngi fa ba léegi. Kon loolu mooy ruuxaaniya bi, mooy ñu defar sa biir ba mu set, waaye nag ànd ak say cër, saw yaram di fonctionner na mu war a fonctionner. Kon mooy ñu tabax ko ci pas-pas bu set, ànd ak jikko yu mat, waaye itam jublu ci nag topp Yàlla gu mat sëkk. Boo ko comparé yeneen ruuxaane yi am nag, mooy ñi nga xam dañuy jëfandikoo njabar ci misaal, wala ñuy jëfandikoo jinne, wala ñuy jëfandikoo maanaam takahun, mooy gisaane wala yu mel ne di la way di la wax lu ñëwagul. Loolu ay xeetu jëfandikoo ruux la goo xam ne nii bokkul ci li lislaam saxal, donte nag léeg-léeg ñu jaxase ñaari mbir yi, ndax fi léeg-léeg ñu jaxase nitug Yàlla ak koo xam ne nii day jëfandikoo yeneen xeet yi, maanaam yeneen yi. Loolu dañuy nuroo te léeg-léeg duñ bokk léeg-léeg. Fi mu nekk ni àgg na ci yow, maanaam boo am na ñoo xam bu ñu ñëwoon tey di la ñaanloo, ngay nituk Yàlla ñu lay ñaanloo, fi ne même boo ñaanee boo joxewul dara dañu jàpp ne ñaanu, il faut nga am looy teg seen loxo loo xam ne nii, parce que na ko ñeneen def. Loolu nag wuute nag la ñuy waxtaane ñun. Kon daal buñ ko bëggoon tënk, dañuy wax ne loolu mooy ngay jaamu Yàlla mel ne da ngaa comme da ngaa jàkkaarloo mu donte gisoo ko, tax mu te mu wóor la ne moom mi ngi lay gis. Ruuxaani googu nag moom la tayaaru suufi di jàngale, courant soufisme loolu lay jàngale, muy loo xam am na cosaan ci lislaam, lu ci dëppook sunna cosaan la ci lislaam, lu ci nekk gis-gisu nit nag lu ñu yokkal ci lislaam lay doon. Muy boo xam kon la ko doo jóg mooy defar nit ki, laabal xolam, waaye jublu ci yéege ko ma àgg ci xadrat ilaahi, ci pays sunu borom subhaanahu wa taala. Moom it ñu gis ne ba muy tàmbali ci tàmbaleem ay benn benn ñoo ko daan def, ndax dañoo dem ba gis ne, wala boog ni ko histoire net leen, ñoom dañoo dem ba gis ne daal tooñ gi ñuy gis ci biir mbooloo mi bari na, jalgate gi bari na, mbewte gi bari na ci lenn ci xeeti ñi nga xam ne ñoom ñooy ay buur te nekkoon fi jamono yooyu. Te ñoom ñu gis ne mënuñ ci dara, ñu ne kon nag comme mënuñ ci dara, ñoom dañuy beriku beddiku dem fële dund seen ruuxaane, bàyyi dund gi nga xam ne ni gis nañu amul solo. Kon ci benn benn yooyu ñu ne ci la tasawuf commencé woon di soso. Dem nag ba mu yàgg mu commencé nekk ay turuq, ay secte wala boog ay kuréel yoo xam dañuy nosu ci seen biir, ñu leen di tudde ay turuq as suufiya. Ñoom ñëpp nag am luñ bokkle, lu mel ne zikr, lu mel ne def ay xalawaat wéet, lu mel ne koor, donte nag wuutewaat nañ ci ku ëppal ak ku équilibré ak koo xam dafa déraper complètement. Yooyu yëpp dafay nga gisaat ci biir tasawuf, ndax tasawuf itam xëy na yoonu murit tasawuf la sukkandiku, waaye tasawuf googu itam da ngay gis ci biir ñoo xam ne nii dëgg la ñu ngi ci lu yam lu mànda xew, waaye da ngay gis koo xam dafa taral ba ëpp, gis koo xam itam dafa déraper complètement. Loolu da nga koy gis ci biir njàngaleem. Te moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi koy jàngale moom daf ne daal wal xaasil suufi aalimun amil bi ilmi xaqir wala ñamil, ni mu ko jàngalee ci Masaalikul Jinaan, mu ne mooy koo xam daal boroom xam-xam boo xam ne nii ma ngay jëfee lam xam te du jeng. Mooy ne mooy koo xam dem na ba xolam set wicc ci lépp lu koy nax naxal, waaye itam mu feesal ko del ak i xalam ci sunu borom. Kon tasawuf googu sëñ doon jàng ne mooy tasawuf sunni, sukkandiku ci sellal jaamu Yàlla kese. Waaye moom it xëy na ñàkk guñ koy ñàkk dégg dëgg dëgg ak yeneen culture mbatit yi nga xam dafa ñëw yokk ci njàngaleem lislaam ak njàngale moom, moo ci dugal yeneen melokaan yoo xam ne nii boo bàyyiwut xel lool lool da nga jaawale tasawuf googu ak li ñuy wax tasawuf al falsafi. Dafa am tasawuf goo xam ne nii tasawuf sunni lañ ko tudde, ak tasawuf goo xam tasawuf philosophique lañ koy tudde. Boobu mooy bi nga xam ne nii indien yeeg perse yeeg chinois yeeg ñooñu seen xalaat yi ñu amul bu njëkk doon ko jàngale, moom da cay feeñ ci, mooy tax nga gis ay termes yu baree bari nga koy dégg feneen te doo ko gis ci biir njàngaleem sëñ bi. Lu mel ne ittihaad, nga xam da nga naan ittihaad mooy nga ne damaa dem a dem ba sama jëmmi bopp ak jëmmi suñu borom nekk benn. Wala li ñuy wax xulul, xulul mooy nga ne incarnation, maanaam nga dem nga ne jëmmi Yàlla moo wàcc ci sama jëmm, yu mel noonu. Xam ngeen ne ci ñu njëkk ñi am na ko daan dox ba mu yàgg mu naan muy yëggal mbubb mi ne fii daal Yàlla doo nga fi nekk, mel ne moom suñu borom muy dox ci kaw suuf. Loolu xeet yooyu doo ko gis ci biir njàngaleem sëñ bi, ndax ay influence yu jógee ci yeneen culture moo ko indi woon.
Kon loolu nga gis ne boo demee ba gis di dégg terme yu mel noonu ci biir njàngaleem sëñ bi, da ngay xam ne kon am na leneen lu ci bu jug. Waaye nga gis itam li ma doon wax léegi ni mu jeexitale ci biir jubluwaayu tasawuf boobu, nga gis léegi folklore bi ni mu ci baree ci biir njàngale mi. Tàmbalee ko nag ci la ci gënoon am solo mooy zikr. Zikr, xalaqaatu zikr mooy géeyu ñu daan def di tudd Yàlla. Loolu lu am cosaan la ci tasawuf, daanaka xeet tasawuf yëpp ñoom ñoo koy def. Waaye da ngay gis moom itam léegi folklore bi dañ ko ci dugale. Xëy na buñ ci ñëwee ci kanam daañ ci am luñ ci junjaat ci kanam tuuti. Waaye itam nga gis yeneen pratique yu tuumranke yoo xam dañ koy dugal ci biir njàngaleem tasawuf. Moom it nga xam ne boo koy dund da ngay xalaataan ndax lii wax dëgg Yàlla mën naa dëppoo ak tasawuf wala dëppoo na ak lislaam yi, muy tuumuranke yoo xam ne da nga koy gis ci biir loolu. Defe naa ñu bëree bëri danañ koy seetlu. Loolu nag moo dem moom itam ba jur ëpp gu mu ëpp, moo dem ba jur beneen yëngu-yëngu boo xam ne nii dafay mel ne day ñëw di xeex tasawuf, muy li ñuy wax salafisme. Salafisme moom itam dañ koy mën a dugal ci fu mel ne foofu, donte nag cosaanu, xëy na cosaanu baat bi lu baaxoon la, waaye ñoom it dañoo ñëw itam nekk beneen courant boo xam ne nii am nañ seen gis-gisu bopp, am seen jubluwaay bopp, moom it mu am ay xeet yu baree bari ci biir. Waaye daal gis nañ ne défi bi gën a mag ci kanam tasawuf moom mooy défi salafisme, nga xam ne tey mi ngi xëcc lu baree bari ci benn benn. Kon nga gis ne boobu courant tam benn la ci, waaye courant bi nga xam moom la ñu tënkaat tuuti rek mooy li ñuy wax xel. Moom it nga gis ne dafay jeexital ci suñu déggin ci njàngaleem sëñ bi. Ndax boo gisee tey moom it li ñuy wax rationalisme, mooy ñi nga xam dañu sukkandiku ci xel, dañoo dem ba gis ne kat li ñu daan tuddee tasawuf dem naa dem a dem nag ba am luñ ci dugal ci biir lu baree bari loo xam booy jëfandikoo sam xel nag wax dëgg Yàlla léeg-léeg da nga ciy sikk sàkk. Moo tax ñoom it ñu bëgg a delloo si xel, joxaat ko ab cër comme na mu ko amee woon ci ab diggante bu gàtt. Moo tax am ñoo xam dañoo jàpp ne léegi daal xel mooy doon seen référence, mbir mu mënti doon léegi xel lañ cey demee. Loo leen mën di gaaral seen kanam tam xel lañ cey, la leen ca seen xel jox daal loolu lañ cey jàpp, la leen ca seen xel joxut loolu duñ ca mën a ànd. Loolu tam yàgg na ci nag ci en tant que ay philosophe yoo xam yàgg nañoo dox yu mel noonu, waaye xëy na leneen lay indi ci kii mooy ñoo xam daal gëm nañ ne daal amul pouvoir bu féete kaw xel. Ñoom daal lépp lu ñuy seen xel jox loolu la ñuy jël, lépp loo xam ne seen xel joxaluñ ko duñ ko nangu. Boo nee lu baax ñu ne mooy li xel baaxal, boo nee lu ab safaan ñu ne mooy li nga xam ne ab xel nangu ko. Loolu boo delloo ci xeetu xalaat yi da nga koy gis ci biir. Loolu nag gis-gis la boo xam ne aw yëg melokaan la boo xam ne bàyyi na ay jeexit ci ni ñuy déggee njàngaleem sëñ bi. Fi mu ne da ngay gis ne léegi ci biir murit gi dafa am orientation bu bees boo xam ne léegi dañoo bëgg a rationaliser njàngaleem sëñ bi, maanaam fexe ba daal ba dëppale ko ak xel. Loolu nag la léegi am na solo, waaye moom it boo ëppee dafay indi ay jafe-jafe, ndax rationaliser moom lépp wax dëgg Yàlla xel mën na ko nangu, waaye nag léeg-léeg dafay am aspect négatif bu ciy nekk, mooy ci wàllu tasawuf dëgg-dëgg boo ko bëggee dund la léegi sa xel da nga koy tënk ci lenn, waaye boo ko bàyyee am na yoo xam doo ko mën a dund. Ndax ci misaal tey buñ nee la tarkul ixtiraari mutlaqan, mooy ne bala ngaa àgg ci darajay murid saadix da ngay àgg ci yow dootoo am looy gaaral, maanaam lépp lu jóge ci ndigal lu jóge ci sëñ ba daal wala boog tegtal bu jóge ci moom, boo ñëwee doo ko xalaat, doo ci am gis-gis, na mu ko defee noonu nga koy defee, donte sa biir sax du am luy ñox-ñoxi ci sa biir. Loolu nag boo koy def kon léeg-léeg sa xel pour mu fonctionner dëgg-dëgg il faut que nga am foo ko tënk, boo ko tënkul rek mën na laa dugal ci yeneen. Moo tax ci majaalu tasawuf xel dana fi am solo lool, waaye nag yëg-yëgu biir bi moo ci gën a dox ci majaalu tasawuf. Donte nag am na ci loo xam ne moom da ngay xam ne lii tasawuf nangu ko, waaye nag rawat na xel di ko nangu. Waaye nag rationalisme gu ñu koy def nag léegi mooy war nga dem ba gis gis-gis yu baree bari di judd ci biir njàngale mi, ku nekk di ko firee kem na nga ko déggee, kem na nga ko bëgg a dunde, di ko dundal. Moo tax am ay termes yu baree bari yoo xam day juddu te yépp nag boo ci gëstu ba ca biir day wuuteeg njàngaleem sëñ bi. Léeg-léeg nga dégg wax kennal nangam wala nga dégg wax yu mel noonu daal, baat yooyu nga xam ne ni dañ koy sos te la ko indi rek mooy ku nekk sa gis-gis nga cay demee mu yóbbu la ci nga indi terme yu mel noonu. Kon nga gis ne xeltu moomu lu am solo la, waaye itam boo ko bëggee pratiquer ci ngirum tasawuf léeg-léegi mu indil la jafe-jafe. Loolu itam nag indi na jafe defi bu mag boo xam ne itam ñu ngi koy jànkoonte ak moom ci biir. Kon daal nga gis ne am na xeeti xalaatin yu baree bari yoo xam ne nii am na jeexit ci biir ni ñuy dégg njàngaleem sëñ bi. Léegi nag mu des kon ñu war a xalaat nag léegi maanaam yooyu bu ñu ko bëggoon a tënk nan la jeexitale ci biir njàngaleem sëñ bi wala boog suñu déggin ci murid gi.
Kon waxoon nañ ci biir départ mooy ne gis nañ ne matérialisme dafa dominer suñu biir léegi. Gis nañ ne nattukaay yi ñu amoon ci wàllu ruux tam dafay dellu gannaaw, ndax léegi waxoon nañ léegi ne nattukaay yëpp ñu ngi koy natt léegi ci liñ mën a làmb di ko gis, di ko daj ak di ko xool di ko gis. Ngërëmal sëñ bi kenn nattatu ko ci léegi ci jikko yi ak melokaan yi, ñu ngi koy natt ci la topp sa gannaaw ci mbooloo. Ci misaal, murit saadex nattatuñ ko ci tënku ci njàngale, waaye ñu ngi koy natt léegi ci daanaka ki dàq joxe addiya lu ma leen daal, donte nag ma ngay def ay pratique yoo xam dafa wuuteeg sax njàngaleem sëñ bi. Dana gis koo xam ne addiyaam dana baax lool, waaye nag melokaanam lenn dëppoowu ci ak li sëñ bi doon jàngale, te ñu koy layal. Kon nga gis ne bu ñu ko doon tënk, daañu gis ne mën nañ cee tudd ñett wala ñeent yoo xam ne nii mën nañ cee seetlu ne jeexit la ci biir njàngale mi. Bi ci jiitu mooy folklore bu bari bi ci suñ biir, ci sunu xew-xew yi, maanaam jataay yi ñu jataay, dangay gis folklore bi daf ci bari lool lool lool, te ku nekk xam na ne bokk naag wuute naag li sëñ bi doon jàngale. Fi mu nekk nii day demal ci jataay yi, suñ jataay yu baree ba da ngay toog daanaka genn wàllu jataay bépp ñu ngi koy jàllale ci nañ ñu mayug dal, nañu mayug dal, nañu mayug dal. Nga gis ne kon nit ñi daanaka amatuñ dalu mën a toog, te loolu ak dal dafa bokk ci ponk yoonu murit. Maanaam murit mooy koo xam ne nii bu toogee ak sëñ bi tànkam du tàlli, bëtam du siggi, maanaam ni mu ne tekk noonu mën na ca def diir bu yàgg te du yëngut. Am na xisa bu xaw a doy waar bu ñu ma ci mas a nettali ne ñaar ñoo xam dañoo ñëwoon ci sëñ ab sëriñ wala boog seen sëriñ daal, ndekete kenn ki bi muy sol yéreem da cee solaale jiit. Nee na dañoo ñëw toog ci kanam sëñ bi, nee na jiit di ko fett, waaye nag ñi mu wut a yëngut. Nee na bi mu génnee mu ne moroom man de daa fen sama biir yére yi dafa am lu ci nekk. Nee na bi mu jël boo rek gis muy jiit mu wadd. Loolu ci ngay natt nag léegi ñun fi ñu toll léegi ci sunu jotaay, sunu digganteeg kilifa yi. Da ngay gis ku toog xam que gën a màgg ci yoonu mu nga toog ak moom léeg-léegi wax sax waxi teggin wut nga di ko dégg ak yu mel noonu. Nga gis ne loolu feeñ na ci sunu biir. Nga gisit waxoon naa ko léegi xalaqaatu dikri, léegi li ciy xew kenn xam lu mu doon, maanaam daanaka xeet daanaka ak sabar la moom, soriwut ak sabar daanaka boo ko doon tënk. Ndax da ngay gis ñoom dañuy sol ay déguisement, ay góor ak i jigéen di fecc fecc mu jéggi dayo, nee nañ dañuy zikkar, te la ñuy répété baat yi ñuy répété sax doo xam lu mu doon, ñu koy tuddee zikkar. Loolu tam nga gis ne mi ngi gën di tasaaroo ci biir njàngale mi, rawatina dëkk bii di Tuubaa, mi ngi fi tasaaroo, ñu koy gis te doo xam wax dëgg yàlla lu muy tekki dëgg-dëgg. Ba ci xaside yi sax, njàngum xaside yi sax da ngay gis léegi folklore bi ñu ci bare. Xam nga tey boo xoolee sunu daaju mag ñi dañ ko daan jànge bu njëkk, njàng mu leer moo xam da nga koy déglu muy am lu muy def sa yëg-yëgu biir. Da ngay gis léegi jàngkat boo xam ne nii am na mag moo xam moom lu muy liggéey mooy fecc, moom mooy fecc di wër géew bi, nga xam ne moom maanaam loolu doo ngay liggéeyam ci kuréel jàng, moom amul beneen liggéey bu muy liggéey. Nga gis it xaside léegi maanaam nin koy jànge daanaka doo xam ki muy jàng xasida la wala wolofal la wala daal waxi boppam lay wax. Nga gis ne niñ koy jaxasee moom tam, nga gis ne kon loolu foo ci xool kon da ngay gis ne folklore bi tasaaroo na suñu biir bu baax a baax. Ba ci suñu cérémonie yi ñu def sax, jàppal cérémonie officielle nangam, màggal sàngam, nga dem cérémonie officielle bi nga gis nit ñi ni ñuy jaxasoo. Li gënoon a mbett sëñ mi jaxasoo góor ak jigéen, nga gis léegi daanaka góor ñi amuñu place, jigéen ñi amuñu place, ñëpp dañuy jaxasoo ci biir kii. Léeg-léeg nga gis ci misaal tey ñu ne la léegi lii délégation officielle la, am na ci biir ay soxna, dëgg la war naa mën a nekk, waaye nag nañ bu délégation comme dafa am ay soxna ak i góor, nañ wut barab boo xam soxna yi fi dañuy toog, góor ñi toog fi, ndax bu doon jamono yi sëñ bi duñ jaxasoo. Nga gis ne yëpp kon ay nattukaay la yoo xam ne nii mi ngi ci suñu biir te duñ ci bàyyi xel. Kon folklore bari na, loolu mën naa feeñ. La ko jur nag mooy matérialisme gi ñuy dund rek, nga xam léegi daanaka nattukaay amatul, nattukaay ci wàllu melokaan moo amatul. Léeg-léeg itam am na feneen fu muy feeñ tam, mooy ñenn ñi pratique yi ñuy def pour ñu layal ko, dañuy wax ne la yëf yi nag dafa am biir ak biti, maanaam daal yëf yi dafa am loo xam baatin la, yow mënoo koo xam. Dañuy def seeni mbir ba mu ñàng lool, boo waxee ñu la lii mbirum baatin la, yow mënoo koo xam. Te fekk na biir ak biti waruñoo wutee noonu, maanaam li ci biir rek mooy feeñ, moo war a feeñ ci bitti. Kon dellu gu ñu dellu, dëgg la nag mbaat yi am na baa maanaam baat mu nëbbu ak maanaam mu feeñ, waaye nag ni ñu ko bëgg a doxalee demewul noonu. Pratique def la neex, bu ñu waxee nga ne mbirum baatin la, mënoo koo xam ak yu mel noonu. Loolu dafay xaw a yéeme. Dañu daan nettali bu yàgg naan nit bu fekkente ne moom bu tiimoon tey kaasub ñoll du ko jëfandikoo, boo ko fekkee mën na koo soppi meew, kooka jëfandikoo ñoll waroo caa wax dara yu mel noonu. Yooyu nga xam ne yu ñu yàgg dégg la di ko gis ci mbir yi. Kon gëm ne yëf yi dafa am biir ak bitti. Léegi nag yow boo xamul biir gi, kon Da ngay yem ci biti gi, te loolu léeg-léeg mu nga gis ñu def pratique yoo xam dafay wuuteeg ci kii bi. Nga gis léegi ni ñuy yittewoo ay xar baax ak i jagle. Fi mu nekk loolu lépp dañ koy def ngir mën a nëbbu yenn pratique yi ñuy def, maanaam wan la ne la yëfi daal du affaire xel, du affaire kii, waaye affaire xar baax la ak i kiimtaan. Nga gis léegi sëñ bi sax buñ koy jàngale dootuñ jàngale wetu nite gi, dañuy jàngale rek wetu xar baax yi ak jagle yi. Te xar baax ak jagle moom bañ na ko ba tudd ak jagle, kenn mënu koo roy ci nit. Maanaam xeetu moo ji sa karamaat ak yooyu du lu ñuy roy, du lu ñuy kii, même nit ki ko moom moo ko jagoo, keneen mënu ko caa fekk. Bu ko ci keneen fekkee dootu nekk xar baax, bu ko ci keneen fekkee dootu nekk miracle, dootu nekk mu'jiza. Kon mbirum boppam la. Te nag sëñ bi moom dafa bëgg ñun ñuy roy ci li muy jàngale, wala boog ñuy jëfe li muy jàngale. Moo tax mbindam ma dañ ko def ay xaaj. Am na ci xaaj boo xam jàngale la, am ci xaaj boo xam ay déeyaale ak boroom, am ci xaaj boo xam ay xar baaxam la ci nettali. Kon xaaj bi ñu war a yittewoo ñun mooy bi nga xam ne nii day jàngale li sëñ bëgg ñu mel noonu, ñu mel noonu. Léeg-léeg ñu la koy layal naan la sëñ bi newul ci ay téere, xam nga loolu wax ju amul kii la. Sëñ moom kenn am nit ku ne ci téere amul, man mi sax nekkuma ci téere, keneen newul ci téere, waaye nag li sëñ bi bëgg ñu xam ko moom ci téere yi la koy def. Kon loolu mën ta ñàkk. Loolu yëpp xeeti waxin la yoo xam ne dañ koy def ngir yenn pratique yi ñu mën di ko layal. Moo tax fi mu nekk nii sëñ bi ñun bu ñu ko doon jàngale dëgg-dëgg, ñun liñ ci yéem du xar baax yi, du kiimtaan yi. Lañ ci yéem mooy nit gi nit ba noppi def loo xam ne nii nit ne moom mënu ko woon def ci condition yi mu ko defee. Loolu mooy yéeme ci sëñ bi. Sëñ bi sax bi muy tagg yonent bi, xëy na doon na wax xar baax mu yàgg ma ne fa mablaghul ilmi fii annahu bashar. Waaw, dafa mu yàgg mu ne waaye nag li ma ci gën a jaaxal moom daal nit la, waaye nag annahu duuna aqlul afkaar, xel mënu koo xalam, xalam mënu koo jàpp. Foofu nag mooy ak nit. Kon sëñ bi dëgg-dëgg li ñu war a jaaxal ci moom mooy nekk gi nit nekk nit ba noppi réaliser loo xam ne nii neewaan nit mën koo réaliser ci condition yi ñu ko réaliser. Loolu mooy li yéeme ci sëñ bi. Loolu nag boo ko def, loolu moom da nga koy daal day daal di mën a leer ci sa bopp. Kon loolu sore nag xar baax yeeg jagle yi nga xam ne ni moom la ñuy faral di gën a tarkiis. Jagle yooyu ak xar baax yooyu itam léeg-léeg da nga ciy dugg ba ci biir, mën naa indil ki nga xam ne ni bëggoon naa gëstu sëñ bi sax, mën nga koo tax a dellu gannaaw, ndax da nga ko dul mën a layal. Maa ngi fàttaliku ñun benn jamono ñu nekkee di jàng ca daayira ba ñu amoon, an benn bés ñu fay waxtaan, am ku jóg ne moom daal li muy laaj mooy waa ji dafa wax ne sëñ bi julli na ci géej gi. Mu ne ko moom daal li muy laaj mooy sëñ bi bi muy julli ci géej gi ndax bato bi daa toogoon di ko xaar, wala bi mu jullee ba noppi daa maanaam nu mu delloo ci bato ba daal, noonu daal doon laaj. Mu jaaxal. Xam nga yooyu ay kiimtaan la yoo xam ne nii boo ci duggee doo ko mën a leeral ci xel te doo ko mën a argument. Bu ko defee léegi nag ki nga xam ne nii moom dëgërul lool lool, mën nga ko indil sikki sàkka ci yeneen li ngay wax. Moo tax di waxtaane sëñ bi ci wàllu nite gi moo gën a ëpp efficacité fuuf ci yenn fànn yi nga xam ne. Te loolu nag li koy indi mooy léeg-léegi pratique yi ñuy def day wuuteeg li sëñ bi doon jàngale. Bu ko defee nag ñu bëgg koo delloo ci ay kiimtaan ak i xar baax. Beneen bi nga xam ne nii moom it dana feeñ ci loolu jur ko mooy maanaam ku nekk am sa gis-gisu bopp, nii laa ko gisee wala boog nii laa ko déggee, ba noppi nag di ci xëcc ay nit di leen ci dugal. Moo tax nga gis concept yu baree bari ci murit gi am ñu ko ta'wil dugal ko ci beneen déggin, nga xam léegi day mel ne kon léegi ay murit yu baree bari moo am, genn murit amatul, waaye ak murit yu baree bari moo am, ku nekk ak na nga ko déggee, te ñu bari ñu seen déggin des lu bari. Beneen bi nga xam xëy ne moom lañ ci la ñuy tënkaat mooy ni ñuy jëflanteeg ndigal, moom itam ba tey ci influence bi ci la bokk. Léegi ci misaal dañ la waxoon ne léegi tarkul ixtiraat mutlaqan bokk na ci charte ak murit, mooy doo am looy gaaral. Léegi nag ndigal yi dañ ciy tànn ya nga xam ne ni moom la ñuy jëfe ak ya nga xam ne duñ ko jëfe. Léeg-léeg nga gis ndigal wàccit ñu ne dañ koy jàngat. Fi mu nekk ni tey sëñ bi mën naa joxe ndigal, plateau yi nga gis ku nekk def sa plateau, dañuy jàngat ndigalu sëñ bi. Boobaa jafe-jafe lay indi, ndax ndigal du lu ñuy jàngat, lu ñuy jëfe la. Nga gis ne kon biir jàngat googu ñu nga jàng léeg-léeg mooy indi na nga am ci yoo cay tànn yoo ko jëfe ak boo xam doo ko jëfe. Nga gis loola lam jur mooy ki nga xam ne nii rôlam démb ak barki démb moo doon jëfe ndigal, léegi mooy joxe ndigal. Yooyu yëpp nga gis ne kon dafay indi ay déggin yi nga xam ne ni feeñ na ci, te jubluwaay yu bees yi moo ñu ko jural, moom lay indi. Nga gis it ñoo xam duñ ci am sax, waaye léegi dañuy opposé wu directement, di ko def ci façon publiquement, maanaam nga xam dañuy feeñ, dootuñ ci nëbbutu léegi. Ci misaal tey kilifa gu mag day wax, keneen génn wax lu wuuteeg la sëñ ba wax ba na publier ko, ñëpp di ko dégg. Loolu nga gis ne ci bees yi ci la bokk. Lam jur nag ca cappaandaw ja mooy kàddu yu nar a bari, te ku nekk xam na ne force yoonu murit moo doon kàddu bu nekk benn. Kon loolu lépp ci jeexit yi lay bokk ci yi nga xam ne yooyu mën na koo indi. Kon daal Bu nu bëggoon tënk daal, kon war nañuy xalaat dëgg-dëgg nag yan solution lañ mën a am ak yan taxawaay lañ mën a am ngir mën a jàmmaarloo courant yooyu bari yooyu nga xam ne ni xeetu xalaatin yu bees la tey ñëw ci suñu biir. Solution bi nag, ñun niñ ko jàppee, dafa war a tàmbalee ci teg ko ci yoon wu tegu ci méthodologie bu leer naññi, waaye itam yoon wu tegu ci xam gu wér sëkk, mat sëkk, gu mat sëkk, waaye itam ànd ak nag nga peek, boo mënta peeg lépp nga peeg lu baree bari ci jamono ni muy doxee ak xew-xew yi ni muy ñëwee, nga xam te lu bari. Waaye itam ñu teg ay façon yoo xam daañu mën a adapté wu ci situation yi te duñu génn ci lañ newoon. Ndax ñu ngi ne ci diggante àddina boo xam ne waxoon nañ ko léegi, liñ koy gën a ràññee mooy communication dafa yomb. Fi mu nekk léegi daanaka mënatoon dara, dara dootu umpe léegi. Li ñu daan tuddee ay frontière ci wàllu xel xalaatam amatul léegi. Dafay mel ne frontière yëpp dañ koo bàddi, xalaat yi jaxasoo, culture yi mbatit yi jaxasoo, liberté individuelle dem ba jéggi day ëpp, valeur morale yi ñu amoon yëpp dellu gannaaw, moo xam ci niveau nit ki la wala ci niveau yi ñu jëflante la, ba ci sax relation internationale yi nga xam ne ñuy seq. Kon dafay mel ne booy xool adduna bi, dañu delluwaat ci li ñu tuddee sariatul xaab, te mooy maanaam nañ doon dundee démb ca njaay àll, mooy te ku ma ëpp doole sa morom daal ko koy wan. Gisit ne dañoo toll ci àdduna boo xam ne ni li ñu ko gën a xam ràññee bokk na ca mooy kenn moo am xalaatam, am dooleem, fas ko yéene imposé ñi ci des. Mel ni réew mu am doole fas yéene jël xalaatam, gis-gisam, ne moom moo war a nekk valeur universelle, imposé ko ñi ci des. Ku ca sàggan nag, dañ lay effacer comme ni ñuy effacer mbind moo bind ci tableau. Kon murit gi gannaaw comme yeneen jàngale yi nga xam dañoo niroog moom, am na défi yu mag yu taxul suñ kanam, te suñu réussir ci mën koo relever, jàmmarloog moom, dañuy dem ba seey comme jubluwaay yu baree bari nañ seeye woon. Dañuy dem ba seey ci biir mbooloo mi, dootuñu am. Wala buñ deful loolu, dañuy taxaw di wër suñu bopp. Wër sa bopp mooy man soxlaalu ma kenn dara, nangam yu mel noonu yooyu gaa yi suñ bi nangam yi. Da ngay toog di wër sa bopp ci maanaam cercle bu xat boo xam ne ni doo génn sa bopp. Fi mu ne ñun da ngay gis ku naan la sëñ bi moom soxlaalul kenn, maanaam sëñ bi lañ koy jiiñ, waaye sax moom xëy na seen yëfi bopp la. Dañ naan la ñun daal soxlaaluñ kenn dara, te moom boo ko xooloon ca mbaxanama ba ca daal yooyu lépp da koo jëggaani ba noppi ne soxlaalul kenn dara. Xam nga yooyu mooy yaa ngi wër sa bopp ci cercle bu xat. Loolu kon nag war ngaa xool nag kon léegi naka laay fexee ba du ma seey, waaye itam naka laay fexee ba mën a lu nekk la ci am njariñ ma mën koo jël. Ndax dañuy wax ci àddina bi léegi, àddina bi dañu nekk ci àddina boo xam da ngay jël di joxe. Su fekkente ne da ngay joxe te doo jël, nit ñi dañ lay raw, ndax dañuy ñëw jël li nga baaxal dem boole ko lañ baax la ñoom dox raw la. Su fekkee da ngay jël te doo joxe, da ngay nekk nit koo xam al toppe ngay doon. Kon nag da ngaa war di jël di joxe. Moo tax kon fenn benn il faut que ñu xool yan yoon la ñuy jaar ba mën a jàmmarloo courant yooyu te duñ seey, te duñ toog di wër suñu bopp. Toog di wër suñu bopp mooy ñun dañuy influence, waaye duñu influence ku bari ñu baree bari. Mooy dañuy jël te duñ joxe. Loolu nag du suñu avantage ñun. Moo tax kon solution bi man li ma ko jàppee mooy luñ gën a mën a sori ñaari kuréel yi mu gën a baax, ndax kuréel bu ci nekk dafa ëppal. Dafa am benn borom xam-xam boo xam ne nii bañ ko nee jullit yi daal moom lu tax seenu dox jëm ca kanam jafe lool, moom da ko tënkoon ci ne ñaar ñii de ñoo tax jullit yi mënuñoo dox, ñaari catégorie yi. Benn bi da ko ci catégorie fi ajaamida, bi ci des mu ko fi ajaaxida. Nee na fi ajaamida mooy ñi nga xam ne ni kuréel bi nga xam dañoo fas yéenee way ne dara du soppi ko, maanaam daal jàpp nañu la baaxoon démb loon ak barki démb da lu ñëw tey mënta baax, kon lañ doon dund démb ak barki démb kenn du ko soppi, dara du ci soppi ko. Nee na kooku dalay wayal fi barab, te wayit fi barab nag donte yaa ngi noyyi jàppal ne ko faatu nga. Nit moom bu wayee fi barab rek jàpp donte mi ngi noyyi day jàpp ne ko faatu nga. Mu ne catégorie boobu nag nga xam dañoo bëgg a wayal nit ñi ci démb te duñ ko génn, nee na dañuy indi ñàkk a dox jëm ca kanam. Fi mu ne ñun da ngay gis koo xam ne nii ci biir yëf yi moom nee na maamam la wuutu wala daal baayam la wuutu ba noppi ñëw dara du soppiku nag, mooy nërta def dara. Maanaam il faut que dara da soppi, maanaam adduna dafay dox te yitte itam dafay soppi, kon tam soppiku mënta ñàkk. Mu ne kon fi ajaamide boobu moom mooy ñi nga xam dañoo way te fas yéenee way nit ñi ne dara du soppi. Mu ne beneen fi am ne mooy fi ajaaxida, mooy bi nga xam jàpp na ne mu démb dara baaxu ci, li baax lépp mooy tey, kon lépp dañ ko war a soppi. Mu ne ñaar kooku dafay effacer démbam, te nit bu effacer démbam Du am fu mu teg tànkam. Moo tax ñi jàpp ne démb rek moo baax, di tagg seen bopp ci démb, te ñoom duñ wax lan lañ def, te démb mënoo fexe ba delloosi ko, loolu mënut a nekk. Loolu mën na noo indil ay jafe-jafe. Te ñun nag maanaam catégorie boobu dafa am doole ci ñun. Fii ñun ñëpp suñu maam rek la ñuy waxtaane, sama maam, sama, waaye yow lan nga def nag doo ko wax moom, amul maam defoo dara daanaka daal ci tënk. Suñu maam la ñuy waxtaane, waaye ñun lan lañ def neewaa na nga gis ku ko ciy wax. Kon wayantoo démb te defoo dara fi la xeex gàllankoor la. Waaye itam nag weddi sa démb ak sa ndonoy démb ne lu jamono andi rek moo baax, loolu itam da ngay dem ba da ngay perte sa démb. Loolu nag catégorie bu mujj bii nag moom dafa jur lu baree bari, mooy ñi nga xam dañoo gëm ne sëñ bi amul tànki gannaaw. Loolu xam nga wax ju yàqu la, dañ naan toog naan la sëñ bi amul tànki gannaaw, tànk kanam rek la am. Loolu sax wax dëgg Yàlla même wolof sax nanguwu ko boo koy xool. Fi mu ne tànki kanam du dox sëñ bi, tànk kanam fi mu ne du dox, tànk gannaaw mooy dox. Te loolu ñu bare ba duñ ci bàyyi xel. Fi mu ne tànk kanam bu jéggee nii, balaa jéego am beneen tànk gannaaw da koy fekk si, bu ko defee jéego door a mën am. Kon nag booy nit ki amul tànki gannaaw kon du dox, ndax tànk kanam moom dox wala boog dox ba du rafet. Nga gis ne kon yëpp ay xeet la yoo xam lu koy indi mooy catégorie bees bii nga xam ne danoo gëm ne li ñëw tey lépp dañ ko war a nangu, weddi suñ démb. Bu ko defee nag pour ñu layal ko nag mooy waral ñuy indi yu mel noonu. Moo tax dañuy dugal ay pratiques yoo xam ne nii lañ cay wax la ci gën a néew mooy bokkut ak li sëñ bi doon jàngale. Boo waxee ñun la sëñ bi amul tànki gannaaw, loolu moo indi moo jur yu baree bari yi ngay gis ni ñu koy def te ñëpp xam ne boog wuute nag li sëñ bi doon jàngale, waaye koo wax mun la sëñ bi amul tànki gannaaw, te fekk na lépp loo gis ma am tànki kanam day am tànki gannaaw, ndax tànk kanam gannaaw borom ñeenti tànk wala ñetti tànk moo koy am, bii féete kanam, bii féete gannaaw. Kon lu am gannaaw tànkam day am tànk gannaaw, te tànk kanam du dox, bu gannaaw bi mooy fekk si jéego door a mën a dox. Moo tax kon nga gis ne ñaari catégorie yooyu boo ci jël rek day jur jafe-jafe. Te ñun nag ñaari catégorie yooyu boo jàngatee suñu doxalin jamono ci biir murid gi, da nga fi fekk ñaar ñëpp, da nga ci fekk ñaar ñëpp. Léegi nag kon kañ soxla mooy kan? Mooy ki nga xam ne day jël fële jël fii, mooy day jël ci démb lañ ca war a sàmm mu sàmm ko ca, jël ci tey. Defe naa am na ñu koy waxtaan lu baree bari, li nga xam sawaa bi jeeg mutaxayyiraat yi. Am na ci murid gi loo xam ne nii daa sax kenn du ko soppi, waaye am na ci loo xam ne nag moom day mën di soppi ko, dafa soppi ko day war, day doon lu war sax léeg-léegi ñu di ko soppi. Loolu nag moo ku xam moo koy def, mooy nga mën a jël ci démb la ca war a sax nga jël ko garder ko, li nga war a soxla tey ci tem mën a soppi ko nga soppi ko dëppale kook tey. Loolu mooy solution bi gën a jëm sunu kanam. Kon war na noo xool kon courant bu ci nekk dañ ko war a jël. Fi ne matière bi ñu doon waxtaane léegi nii wane ne jur na ay safaan yu baree bari, waaye kenn dox koo bon, lu baax la sax, kenn mënu koo ñàkk. Maanaam àddina mënoo cee dund te amoo matière. Alal yi ngay gis yëpp mëni su ko ñàkk ci àddina bi, kon du lu bon. Kon moom jumtukaay nga koy def. Kon dañu war a xool courant bu nekk, ñu xool donte la ca nekk ci lu baax bariwul sax, waaye nag buñ ko xeeb nañ ko jël, ndax boo ko jëlut da ngay xañ sa bopp lu baree bari. Moo tax matière bi ñu waxtaanee du safaan, léeg dañ koy soxla woo, te it dañ koy soxla woo ngir mën a jëmmal suñu mission ci kaw suuf. Mooy suuf si mënoo koo développer, mënoo koo tabax te amoo matière boobu. Kon rôle bi ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf mënta ñàkk ñu jëflante ak matière. Moo nag mooy nag ni ñuy fexee nag ba tàggat ko nag ba mën koo jëfandikoo ci loo xam ne nii day dëppoog suñuy jubluwaay. Foofu la mbir mi nekk. Moo tax alal ji nu ñuy fexe ba alal ji ñu orienté ko ci loo xam ne nii day dëppoog njàngaleem sëñ bi, doole ji nu ñuy fexe ba orienté ko, xel yi ni lépp nu ñuy fexe ba orienté ko ba mu jëfandikoo sëñ bi. Noonu tam ngay gis ci wàllu xeltu bi ñu wax ne xeltu bi ñu wax ne waxoon na léegi ne la tasawuf léeg-léeg xel du ko doxal lool lool, waaye moom it mënta ñàkk, ndax xel tam mooy liy ràññale nit ak bàyyi ma. Moom dong moo ñu wutaleeg yeneen mbindaafoon yi, te saa yu noppee fonctionné nit ki dañ koy génne ci état bu nit tudde ko neneen. Fi mu ne ku am xelam doxatul rek dañ koy génne ci nit wutal ko beneen tur. Moo tax Sëñ Tuubaa sax daana ko ñaan ne wahab liyal yawma kamaala laql, daana ñaan su moom ne ko tey nag ma may xel mu mat. Àgg na sax ci ne ko na nga jël sama xel mi def jot mottalee ko ñi nga xam ne nii naqalu dong lañ gëm, mooy texte lañ gëm. Kon xel tam ñu bàyyi xel ne ci mbir mi la bokk. Kon buñ dàq xel complètement, waaye nag xëy na nuñ koy orienté ba mën koo jariñoo, foofu tam fi la liggéey bi nekk. Nangu nañ ne am na maxnaa yoo xam ne ni dafa nëbbu ci biir yëf yi, maanaam loo jël am na lu ne ci gannaaw loo xam ne ni xëy na ña ko xam xam nañ ko, ña ko xam mënuñu koo xam. Kon loolu dañ koy nangu, waaye nag bu mu ñu yóbbu ci ñu bëgg a layal loo xam ne nii Mëni su ko layal ci diini, mëni su ko layal ci leneen ak leneen. Kon daal digg doomu gi suñ ñang defe nañ ne mooy njàngale mi. Kon daal yoon wi gën a efficace mooy lu nekk ñu jël ci ak digg doomu, ak ànd ak nag pas-pas bu sax, waaye itam ànd ak nangul keneen ki. Maa ngi yow ñoo bokk fii, waaye nag bokkuñu naanuwaay, bokkuñu gis-gis, bokkuñu pas-pas, waaye nag am na lu ñu boole. Kon la ñu boole te muy suñu njariñ ñëpp mën nañ caa jëflante, ku nekk nag la ca des ñu bàyyi koog ñoom. Mooy xajoo, mooy tolérance, mooy nga nangul nit ki. Waaye itam ci biir appliqué gi ñu appliqué njàngaleem sëñ bi itam, lépp luy jëflante ci fayantoo, maanaam yaa ma wax ma xori la, wala boog li nga ma def noonu laa lay def, loolu itam buñ ko mënee moytu danañu dimbale ci ñu gën a mën tasaare njàngale mi. Moo tax sëñ boo demee ci nax ju daf lay jàngal ne la, nee na moo ko xool keneen, waaye en tout cas ñëw na ci nax ju mun la léeg-léeg ma romb nit mu may wax lu ñaaw, waaye damay fegu naan kii da xanaa waxut ak man. Moo tax mag ñi doon ko tënk ci romb ak roy. Loolu rek mooy mbir mi, mooy matière kenn mënu koo dàq, yi ma wax yëpp kenn mënu koo dàq, waaye nag lañ cay jariñ nan ko roy, lañ cay lor ñu romb ko jàll. Kon la ci ab safaan nañ ko romb, la cay lu baax ñu jéem koo jël jariñoo ko. Doonte nag fañ koy jëlee sax mën naa am dëppoowut ak nañ ko bëgg ñun, ndax dañ lay wax ne la mbir mi dafay mel ne rek boo doon dox ci guddi gu lëndëm këris, nee nañ nga romb luy tàkk loo xam mën na laa niital, waaye nag godoro la buy tàkk, godoro buy tàkk day bari saxar ak yu mel noonu, day xeeñ, day xet, xet gi am ñu ne xet gi ak saxar si du tee nga mën caa niitu ba def li nga bëgg a def. Moo tax léeg-léegi fa ngay jëlee mbir mën naa nekk fu doy waar, waaye nag yow da nga koy jël ngir mën koo jariñoo. Boo ko defee da nga koy jël, yaa koy jël nag seet noo koy jariñoo. Moo tax léeg-léegi ñenn ñi nga xam bokkuñoo ak ñoom pas-pas, bokkuñoo ñoom gis-gis, am na lu ñu yor loo xam ne ni ñoom seen bopp mën naa meluñ nañ war a mel, waaye nag lañ yor baax na. Kon seen melokaan bu mu dox suñu diggante ak ñu mën a jël lañ yor mën koo jariñoo. Ndax yonent moo waxoon ne alxikmatu daalatul mu'min, nee na xërëñteef wala boog yooyu alali julit ju réer la, fu mu ko fekk rek alalam la. Loolu daal lañ bëggoon tënk sëñ Nasir, di sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fadilat al ustaaz, macha allah, xam naa daal waxtaan wi moom temps bi warul woon a jeex, ndax neex gum neex ak sëriñ bi teggum ko teg ci yoon ci manhajiya bu leer boo xam ne jàngkat yi toog di ko déglu xam nañ ne waxtaan wi jaar na yoon, ndax diagnostiqué nañu jàngoro ji, waaye bindal nañu ordonnance. Barki démb rek maa ngi koy wax benn mbokk, ma ne ko waxtaanu Sëriñ Fallou Bousso Hassan daa am lum ràññi ko, muy léeg-léeg dañ koy jox ay mawduwaat yoo xam ne yii tamussu al jawanib al ijtimaaiya, am na ci yoo xam ne al jawanib al ruhiya, waaye waxtaan woo ko ci jox bu la tashxiis, bu tashxiisee muskile ba pare, maanaam da lay indil ay solution, ay ilaajaat yoo xam ne buñ ko toppee rek day doon njariñ, day daal di jur njariñ. Ba tax na damay proposer rek, surtout ci waxtaan comme yu mel nii, solution yi nga xam ne proposé na ko, nañ ko jël, ñu bind ko, ñu fexe koo pratiquer, fexe nag di ko doxee, ndax lii dafa am solo. Ndax comme ni nga ko waxee, yoonu murit yoon la woo xam ne Yàllaa ko tax a jóg. Yoonu Yàlla nag daray caaxaan wuru caa xaj, daray folklore it wuru caa xaj. Du yoon woo xam ne ngir sàkku daraja la, du yoon woo xam ne it ngir alal la, te day mel ne alal yàq na lu baree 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 bari. Waaye yoonu xidma la, te xidma bi dañ koy def ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye yoonu dëddu àdduna la, comme nim définiré dëddu ci biir waxtaan wi, dégg ngeen ko. Waxuñu dëddu koo xam ne da ngay sol say sagar dem ci àll ba wan gannaaw lépp, déedéet. Waaye na doon dëdd koo xam ne danga koy defee comme na ko Cheikhuna Ahmadul Xadim doon defee. Waaye mu mel ne dikkal nañu ci tojal ñu mazahiru tugyaan, te loolu dafa bëri lu ñu koy gis ci société bi, ndax surtout ci fii ñuy dund, société murid bi. Comme ni mu ko waxee, léeg-léeg day mel ne nit ñi ki kilifa gi ngeen a xam sax mooy kilifa gi am kër gu rafet, baa mu am yére yu rafet, baa mu am oto bu rafet.
Léeg-léeg nga xool TikTok bi, nga gis mbokk yoo xam ne seen téléphone la ñu yor. Ñan la ñuy filmer? Mooy sëriñ bi am wala kilifa gi am oto bu rafet, ñu bàyyi ko ba mu wàcc oto bi, ñu filmer ko, wax ci moom ay wax. Léeg-léeg ñu wax ci moom waxin woo xam ne sax mën na koo jaxaseeg ñam bokkal. Mën naa am ñam bokkal am aw weneen gisin wuñ ko gisee, te loolu mën na leen a jaxase, te loolu dara waralu ko lu dul màdd. Mu andil ñu ay solution, te solution yi ma ci gën a jàpp nag mooy ñu fexe ba mbir yi ñu delloo ko ci ay cosaanam. Mbir yi nañ ko delloo ci ay cosaanam, muy nañ delluwaat ci njàngaleem Cheikhuna Ahmadul Xadim ak ay dénkaaneem, waaye nañ fexe ba yeesalaat yéene yi, fexe it bay fuglu Yàlla ci lépp. Ndax Serigne Touba daa bëgg ci ñun ak nite, te ak nite lu am solo la, ndax insaaniya googu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li ko taxoon a dikk ngir mottali ak insaaniya. Serigne Touba it bi mu ñëw nekk mujaddid ngir tajjiit jamonoom, bokk na ci li ko yëkkati woon, mission bi ko yëkkati woon mooy fexe ba saxal fi ak insaaniya. Gis nga ci mag ñi mu yaroon, ñu ci bari dafa def ci ñoom loolu. Mën naa ne sax ñëpp dafa def ci ñoom loolu, ba ci njaboot gi. Dañuy nettali ne am na comme masa woo ci ak njabootam, am melokaan wu mu mel, waaye da ko waxtaan ak moom ne ko damaa bëgg nga nite. Nga xam ne nite googu moom la sëriñ bi bëgg ci ñëpp, muy man ak yéen ak képp ku ne ab murit nga rek, nite googu la sëriñ bi bëgg ci yow. Kon bala ñoo gën a mën a jëriñu ci nit, ci sëriñ bi, nañ ko def nit d'abord. Léeg-léeg mbokk yi dangay gis ne sëriñ bi kenn xamul lu mu doon, am ñoo xam ne sëriñ bi du nit, waaye nañ ko def nit ba pare doog cee jëriñu. Ndax mën naa am jinne ji li tax mënuñoo jëriñ dara mooy doon gi mu doon jinne, bokkuñu ak moom, muy dund beneen tabaxa, ñuy dund ci beneen tabaxa, moo tax mënuñoo jëriñ ci moom. Waaye sëriñ bi bu ñu ko defee nit en tant que, yaakaar naa dinañ mën a jëriñ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Waaye fexe it ba mbaax gi fi sëñ bi jëmbat nañ ci nekk, te ak mbaax la fi jëmbat. Lim jàngale ci ay teggin, jàngale ko ci ab yar, jàngale ko ci ni ñu war a tegginoo suñ digganteeg suñ boroom, suñ digganteeg suñ moroom, suñ digganteeg suñ bakkan, loolu nañ ca nekk, nañ ca nekk bu baax a baax a baax. Waaye ñu xam ne matière amut solo, donte wasiila la, du gaaya. Dañ koy wut rek ngir jaamoo, ngir jaare fa mën a jaamu Yàlla. Danañ am kër gu baax ngir mën a am fuñ dalloo, danañ mën a sollu set ngir lislaam moo santaane ak cet, danañ war a mën a am waruwaay ngir ne dana jegeel diggante yi, yu mel noonu. Yooyu ay wasiila la, waaye du ay gaaya. Ñu xam ne gaaya bi mooy lan? Mooy doon jaamu Yàlla bu sellal, jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla dina la nangul sa lépp. Bi ki des it, ñu fexe ba di jiital intérêt maanaam mbooloo mi ci intérêt kenn. Léeg-léeg dañuy gis ñi ëpp ci gaa yi, kenn ku ne sa intérêt bopp rek ngay xool, waaye xooloo intérêt mbooloo mi. Léeg-léeg nga gis sax, gis naa ko ca at yi la jàll, am ku ñëwoon ci kilifa ak kilifa, te tur wam yor sax jàpp naa ne du ab julit ba léegi, maanaam ndaw soosu gëm naa ne du ab julit, waaye dañ ne kilifa gi ne ñaanalal soxna nangam mii, ne ko am murit saadix la. Waaw, ñu ne ko ñaanalal soxna nangam mii, am murit saadix la. Te la tax ñu wax loola, mën naa am ñooña làmbal na leen lu xaw a doon tax ñu ñoom ñu bëgg koo seedeel ak murit saadix. Te ak murit saadix moom yombul, la sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ak murit saadix man mii léeraguma sax ne sax ak murit saadix na. Waaw, loolu nag yomb na nit ñi lool, te lu ci bëri ci matière lañ ko teg. Boo mënee joxe alal, ñu ne am murit saadix nga. Boo amee kër gu rafet, ñu ne am murit saadix nga. Boo dee war oto bu rafet, ñu ne am murit saadix nga. Loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax. Kon mu mel ne fi sëñ Fallou teg baaraamam, foofu rek lañ war a nekk, foofu rek lañ war a toog. Kon bu ko defee, nañ fexe ba suñuy jataay, suñuy xidma, suñuy jëflanteeg ci suñu biir, nañ ca natt sëriñ bi, nañ ca natt sëriñ bi. Te sëriñ bi daraam génnut alkitaabu wa sunna, daraam génnut téere bi ak as sunna. Waaye nañ am yéene liggéeyal sëriñ bi ngir liggéeyale ko Yàlla, nan liggéeyal Yàlla jaare ko ci sëriñ bi, loolu rek moo ñuy jariñ. Nañ liggéey te Yàlla tax, waaye buñ liggéey ngir àdduna, ndax day mel ne lii fi am àdduna dong la, te sëñ bi àdduna soxlu ca dara, àdduna tax koo jóg. Kon nañ fexe ba nañ gën a góorgóorlu yaraat njaboot gi bu baax a baax. Kon Cheikh Mouhamadul Fadal, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi kawe na lool, niveau bi kawe na, boroom xam-xam yi jariñu nañ ci, àdduna yi dinañ ci jariñu, ndax am gum am solo. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm. Barab ba ñi ngi lay sant bu baax ci njiital Serigne Moustapha Diatara, ndax wax dëgg Yàlla yàgg nga fee jaar, yàgg ñoo tereeteel mawdu yi mel nii, te heure boo fi jaaree Ñu am ci satisfaction, heure boo fi jaaree ñu am ci mbégte, ndax mbégte li mooy ne adduna ñëpp ci jariñu ci say waxtaan. Kon daal sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax. Kon bu ko defee, jataay yi nga xam ne daara ji mi ngi koy continuer di ko amal, incha Allah jataay suba bi mi ngi war a nekk ci al falsafatu tarbawiya inda Cheikh al Xadim wa atharuha fi binaa al mujtama al insani. Ki nga xam ne moo ñu koy amal mooy Serigne Sidi Amin Fall. Incha Allah ñuy ñaan ñëpp rek fekke ko te teewlu ko. Sëñ Fallou, kon xam naa ñu ngi lay delloo kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Modération bu.